Fàtte ñëw ko ay fàtte ñëw.
Ñëw nañ wala ñëwaguñ?
Waaw, ñëw na kay. Maa ngi doon woo téléphone si, mais xam naa gisoo ko.
Dama doon yees loolu pour waajal julli tisbaar ni kon ma tàmbali en attendant.
Waaw, yow yaa wax ne am na saxaaba yi def nañ bidaa, nga ne ay saxaaba sax la, du benn. Léegi Abu Asiya nee na amul benn saxaaba bu def bidaa. Léegi bismillah, jëlee sa 5 minutes.
Léegi damay dóor boobu en attendant mooy wax ma julli. Man dama julli gi dama koy kii résumé mu gaaw, dégg nga loolu?
Non, bul ko résumé, jëlal sa temps rek nga julli.
Léegi Waaw, non, dama lay tooñ, xam nga ne ma xalaatuma fooyee julli gi. Léegi buñ demee ci Saxiixu Muslim, Jaabir ibn Samurata dafa saxal ne yonent bi
Léegi xoolal, sooy joxe référence nga ne Sahih Muslim, est-ce que mën nga kii wax xadis bi référence?
Hadis numéro 887, 887. An Jaabir ibn Samurata xaala sallaytu maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al iidayni gayra marratin wala marratayni bi gayri adanin wala iqamatin. Julli naa ci ànd ak yonent bi lu dul benn yoon, musta liqaam, musta nodd. Ñu jëlewaat ci Ibnu Abbas ci Abu Daawuda 1147, jëlaatal boobu 1147. An Ibni Abbasin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla al iida bila adanin wala iqamatin wa Aba Bakrin wa Omara aw Usmana shakka Yaxya. Saxiix Abu Daawuda 1147. Léegi kan moo njëkk a sos noddu ci julli iid? Maa ngi ci Musannaf Ibnu Abi Shayba 5665, 5600. Bu dee li may wax tamit daa xaw a metti ci yow, ma taal caméra bi rek dellu ko liiral mu gën a bong bongeeti. Awwalu man ahdasa al adana, ahdasa, ahdasa, jàppal baat boobu bu la neexee tamit ki njëkk ki nga xam ne moo sos. Wama yaa ma laajoon ndax am na saxaaba ba sos kii. Awwalu man ahdasa al adana fil iidayni Muawiyatu. Loolu dama koy taal ñëpp na ci jàkk seen bët yi. Dégg nga loolu? Xoole fii Musannaf 5665. Xaddathana Waki an Hishamin an Qataadata, dégg nga, an Ibni Musayyab, an Ibni Musayyabi qaala. Sànni na rëcc na sax, dama ko dama génnewaat lii lépp, dama la ko war a dóor de. Ay sos la, ay saxaaba yi ñu sos la yi ma la war a génne. Dégg nga? Awwalu man ahdatha al adana fil iidayni Muawiyatu, mooy ku ko njëkk a sos. Yaa laajoon ndax saxaaba sos na wala sosul, benn ngi noonu. Xaaral ma yóbbuwaat la ci Musnad Imam Ahmad. Lii man maa ko defa ci sama compte de, man maa ko doon yónnee ay gaay wala ko yónnee kay sama kii la ne yenn saa yi ma yónnee ko gaay yi war a xeex. Léegi maa ngi ci Musannaf Ibnu Musnad Imam Ahmad laa bëgg a wax. Yëpp dama koo dajale fii, di ko yónnee sama boy yi bu ñu waree xeex. Musannaf Musnad Imam Ahmad, gis nga hadis saxiix, seen mbokk yoo ko wax, numéro 926. Dégg nga, ñu jëlee ci Seydina Ali. Boo bëggee tamit, xaddathana Abdullahi xaddathani Wahbu ibnu Baqiyat al Wasitiyu, dégg nga, axbarana Xaalid ibnu Abdillah an Xuseynin an il Musayyib ibni Abdi Xayrin, dégg nga, mu ne an abihi qaala qaama Ali, Seydina Ali moo jug taxaw ne, maanaam da doon xutba maanaam, fa qaala, mu ne xayru haadil ummati, ñi gën ci xeet wi, baxda nabiha, ginnaaw yonent bi, Abu Bakrin wa Umaru, ñaar ñooñu la. Wa ana man wa ana wa inna non day xad ahdas naa, sos nañ, baxdahum seen ginnaaw, ahdasan. Bul fàtte man ahdasa de. Ñoom day ñun day sos nañ ay sos yàq di dana atte. Xam nga lu ñuy atte moom, soit boo demee ci usul day dugg ci waajib wala mubaax wala mandóob wala makruux wala maxduur. Waaw, yaqdillahu taala fiha ma shaa. Wa inna non xat ahdas naa, sos nañ, sos nañ. Yaa ma laajoon ndax am na saxaaba yi sos, indil naa la Muawiya moo njëkk sos noddu gàmm. Maa indiwaat Seydina Ali, Seydina Aliou ci xalifa yi la bokk de, bu ko fàtte. Nee naan sos nañ ba'dahum seen ginnaaw ahdaasan ay sos, yaqdillahu taala fiha ma shaa.
Loolu ñaar la rek, dama ko nuyoo salaamaaleykum, après ma ñëw ci jàmm sant bi nag ci yeneen incha Allah. Yaa ma laajoon ndax saxaaba, indil naa la Muawiya moo njëkk a sos noddu ci julli nga it. Abu Seydina Ali tamit nee na sos nañ ñoom tamit.
Léegi lii leer na, indi nga ñaari saxaaba, Muawiya ak keneen koo xam ni moom si xalifa yi lay bokk, moom waxal boppam ni sos na ginnaaw yoon sallallahu Yàlla sallallahu alayhi wasallam.
Seydina Aliou karama.
Bu neexee Yàlla mu Seydina Ali karamallahu wajhahu, nga xam ne moom si xalifa yi la bokk, moom wax na ni sosal nañ boppam. Léegi Abu Asiya, yow mi waxoon amul benn saxaaba bu sos, lii Ibra Faati indi dafa wérul wala waxi boppam la wala? Bismillah. Ndax am na ñaari saxaaba yoo xam moom sos na bidaa. Abu Asiya yàgg Abu.
Allo, naam, allo, waaw, allo.
Waaw, bismillah. Dégg nga Ibra Faati, n'est-ce pas? Waaw, bismillah. Ibra Faati de am na lu mu indi.
Léegi moom.
Waaw, bismillah.
Bi mu wax nii lan mooy kii? Waaw, yéen a ngi may dégg.
Lan mooy lanam? Waaw, ñoo lay dégg, ñoo lay dégg.
Référence bi fan la kiiwee, ban téere la utiliser?
Ah, xadis bi ban téere la nekk?
Waaw, mooy bi mu wax nii ahdasa Muawiya xaw ma.
Ibra Faati, xadis bi nga indi nii bi Seydina Ali di wax ni sos nañ ginnaaw yonent bi, ban kii la nekk? Ibra Faati mun ban téere la nekk? Xam naa dem na julli ji, dafa dem julli ji léegi, xaar ko tuuti mu ñëw. Kon parce que da ngaa bëgg am mu jox la dalil ban téere la nekk. Yéen ñi nekk suuf, ko xam wax ji fan la nekk, ñoom leen ko ñaan. Musnad Imam Ahmad la kii wax, ñoom Serigne Saliou bind. Ñii suuf la, loolu lañu wax. Yéen ñi nekk si suuf, fekkee am na koo yor kii, bu fekkee mën naa yëg taal caméra war ko wala mu tafal ko pour mu gis, pour mu leer rek koo ci man ci yéen. Wala Cheikh Baye bu njaaraatee rek, ah Cheikh Baye mu xool xam. Waaye yéegal mu xamee ba taf ko, yéegal taf ko, ndax Sëñ Saliou day julli moom, Sëñ Saliou Ibrahima day julli. Mais moo xamee ba tafal ko ko.
Yóbbu ma ci écran mag bi. Leer na kii dafa ne xaddasna Abdullahi.
Non, ñu xool téere bi, fii bi.
Mooy musnad bu imaam Musnad bu imaam Ahmad.
Ban téere la? Musnad bu imaam Ahmad.
Boo dem waaw, boo demee ci waaw, numéro hadis 926, dafa ne xaddasna Abdullahi xaddasani Wahb ibnu Baqiya alwasiti axbarna Xaalid ibnu Abdillahi an Husaynin anil Musayib ibni Abdil Xayri wala ibni Abdi Xayrin an abihi qaala qaama Aliyun radiallahu taala anhu fa qaala xayrun hazihi l umma.
Ok, d'accord.
Ba kii bi jeex. Doy na kii wala Abu Asia, c'est bon wala?
Waaw, bii c'est bon, mais bii nii dafa mel ni bii la mujjee indi, mooy bi ñoom kii bi ñoom Ali radiyallahu anhu di wax, bi imam Ali radiyallahu anhu di wax, mais bu njëkk bi bu Muawiya bi.
Ah, xaaral ma tafal la ko, xaaral ma tafal la ko, xaaral.
Léegi d'accord, même boobu Muawiya la njëkk indi, mais bu dee bii mu indi nii la avant mi tax beneen bi, lii bii mu indi nii, maanaam lan moo sa gis-gis, Abu Asiya?
Bi nga xam ni boobu la Ali radiyallahu anhu wax boobu, li ma njëkkoon wax rek si lu jiitu si suñu débat bi sànq, moom laay waxaat encore. Maanaam mbir yooyu noonu day dees nañ kaa dugal ci li nga xam ni sa yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom la wax.
Maanaam fan lañ koy dugal si li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax?
Ñëwaat naa.
Léegi ok, léegi kon léegi Ibra Faati dafa am mbokk mi mu laajoon, nee na li nga laaj, li nga wax nii si ban téere lañ koy fekk ba Muhammad indil na ko ko, mais nee daa bëgg tamit bi nga njëkk a wax si Muawiya ba nga indil ko ko.
Muawiya damaa indi ñaari xadis Sahih Muslim bi, après ma indi Musannaf
Nee na tamit bu seen Saxiix Muslim waa kay, nee na li mu la wax Saxiix Muslim la nekk.
Waaw, damaa indi Jaabir
Kii nu mu tudd sax? Abu Xaf, Abu Asiya, yaa ngi dégg Abu Asiya?
Léegi saxiix Muslim, léegi yow nga ne Ban xadis la noonu foofu la
Damaa indi Ibn Abbas laa njëkk indi ak Jaabir Ibn Samurata, ñu ne julli nañ ci ginnaaw yonent bi, musta nodd, musta liqaam ci julli ayid. Ma yóbbu la ci Musannaf Ibn Abi Shayba 5665, mu ne awwalu man ahdasal adana fil iidayni Muhawiyatu, moo njëkk a def loolu. Loolu leer na wala leeru?
Naam.
Ku baax, loolu asalaamaaleykum la rek de, maa ngi indi yeneen.
Non, man waxuma loolu de, dama la doon laaj référence rek, référence laa la laaj pour li nga wax noonu sànq.
Ah, waaw.
Léegi Abu Asia laaj, léegi jox na la référence bi, léegi da maanaam da ngay xooli wala lan ngay saxal daal?
Non, léegi masalan tey jii nii moom li mu wax ni Muawiya def na ko, li mu wax ni Muawiya def na ko, yaa ni loolu day dugg ci ijtihaad, loolu day dugg.
Kan kay biddaa amut ci àdduna bi nag.
Dégguma.
Ma ne xanaa biddaa amatul nag.
Maanaam li Muawiya def ci ijtihaad yi may dugg si bidaa, li Seydina Ali wax def wax tamit daan ni sos nan ay bidaa ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tamit loolu dugg si bidaa, ijtihaad lay dugg ñaar yëpp.
Non, waxuma.
Seydina Ali waxoon ne moo sos de, dane ñun saxaaba yi wa inna waaw Muhammad tëjal wa inna xat ahdath naa, ñun noon pluriel la, wa inna xat ahdath naa, waxut ahdathtu de, sëñ Abu.
Dama ne ci wàllum maanaam li nga xam ni moom la Ali wax, bu ñu fàtte xadis bi nga xam ne loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax, xadis bi nga xam ni moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax, aleykum bi sunnati, moom laay indiwaat rek. Moo tax sànq ma ne yow deuxième mbir bi nga indi sànq, loolu dees nañ kaa delloo ci xadisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moom mooy tettale maanaam mbir yi nga xam ni ñëw na ginnaaw xilaa gi ginnaawam moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam, xulafaaw yi def ko. Loolu laa lay wax ni ma ne loolu dees nañ kaa dugal ci xadisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa, loolu laa la wax.
Léegi li Muawiya def moom fu muy dugg nga ne?
Maanaam tey jii nii masala azan boobu noonu bi ñuy def ci noddu, maanaam loolu naam, dinaa nangu li nga wax, dinaa nangu li nga wax, waaye fi may waxee mooy maanaam ñoom, maanaam moom ñëw na ginnaaw xulafa.
Maanaam nangu nga li Ibra Faati wax ni loolu Muawiya def bidaa la wala? Ah, Abu.
Li may wax mooy maanaam moom.
Abu teel a nangu day yombali dóor, tee ngaa nangu lii.
Non, defal nànk rek, defal nànk. Man li may wax
Awwalu man ahdasa la wax, waxul ay ijtihaad, ay ijtihaad de, awwalu man ahdasa.
Non, loolu xam nga tey jii nii awwalu man ahdasa boobu, loolu riwaaya kan la? Kan moo doon riwaaya si kii bi, si sa si musannaf bi, Ibn Abi Shayba?
Waaw, jox naa la référence bi, xaaral ma dem ma xoolaale ko.
Déedéet.
Ña ngi ci jëlee ci Dañoo jëlee ci Xataada, mu jëlee ci Ibn Musayyab.
Waaw.
Ibn Musayyab ne xaala awwalu man ahdasa al adana fi l iidayni Muhawiyatu. Dégg nga loolu nooy na foofu.
Waaw, loolu laa wax, dama ne yow da nga indi maanaam chaîne bi, xam nga chaîne bi loolu laa la doon laaj. Chaîne bi loolu laa la doon laaj. Léegi loolu laa lay wax nii, dama ne moom ci wàllum azan boobu noonu, xam nga tey jii ñoom génn nañ ci cadre maanaam xulafaa yi, léegi dugg nañ ci muluk yi, maanaam Muawiya moom ci muluk yi lay dugg. Correspond par rapport ak xadis bi ma waxoon noonu, maanaam al xilaafatu ba'di salaasuuna sana summa yu'ti llahu mulka man yasha min ba. Léegi Muawiya moom maanaam ci wàllum masala boobu noonu am na lu mu indi. Léegi moom loolu noonu dañuy xool ba xam tey jii dañ koy nangu wala dañ koy delloo. Léegi li ma lay laaj moom, est-ce que am na yeneen saxaaba yoo xam ne ànd nañ si loolu? Am na ñoo xam ne dañoo inkaar loolu noonu, dañ ko inkaar.
Kan moo ko inkaar?
Dañ ko inkaar.
Kan moo inkaar loolu?
Kan moo inkaar loolu? Abu Saïd al Xudri moom inkaar na loolu.
Ci ban xadis?
Xaaral ma kii wala.
Saa ba da ngaa dem Google di xooli lëf li.
Non, mais yow te du yow da nga yor sa source di vérifier, di joxe say référence. Léegi man pour lan waruma mën a xool samay référence jox la?
Jox ma waa, xoolal, jox ma. Tuub naa ko te nee naa la indi la guma la lépp de, dama daa nuyoo ñaari yi rek, am na yeneen yu ma war a indi. Jàmm sante guma. Google ci boppam moo bëri problème mu ne boo demee laaj ko ndax am na ko inkaar lii, danaan la waaw, nga wariwaat di seeti ma lay xaar ci yaasal jalaali.
Tap seen laaj bala moo tëb, baax na.
Alaaji Google, sëriñu wahabist, Alaaji Google.
Yaakaar naa bokk na si li ñu chartanteloon mooy maanaam bu ñuy def débat bi day nekk maanaam ci respect ak ci
Non, maa ngi tuub de ko, man tuub naa ko, tuub naa ko.
Non, mais xam nga tey jii nii yow maanaam bi nga doon def say, bi nga doon jël say source, tey jii ba ma lay laaj say source.
Billaahi tuub naa ko, li nga wax d'accord naa ko.
Non.
Xanaa ku tuub ñu war laa jéggal.
Non, defal naa ko rek, bi nga doon ut
Non, Ibra Faty, Ibra Faty yaa ko tooñ léegi. Non, Ibra Faty la tooñ, d'accord naa moo la tooñ.
Tooñ naa, tuub naa.
Léegi tafal kii Ibra Faty, Ibra Faty baa léegi bu ko defaat.
Non, defal naa ko rek.
Tooñ naa.
Xam nga tey jii waa léegi defal naa ma ñëw. Léegi xam nga yow tey jii bi ngay kii, bi ngay wut say ressource, mënoon naa wax la même chose, mais loolu dañ ko chartal te loolu dès le début yaakaar naa Mouhamed si boppam moom moo wax.
Billaahi li nga wax dëgg la, Nangu naa loolu, tooñ naa, dootoo ko déggaat. Xanaa war nga maa baal nag en tant que jullit, baal nga ma.
Soo bu fekkee ba nga ko bëgg a taf ba tam bëgg a taal sa caméra tamit nga taal wane ko, wala nga wax téere ba mu nekk ay référence, incha Allah. Ngeen commentaire yeeg jaaxal ngeen ma quoi. Abou As yàgg.
Maa ngi fi, waaw, maa ngi fi naam.
Ah, da ngay xool affaire, ok.
Mohamed, ma teg son xasida wala nga tegal ñu son pour affaire bi xumb tuuti, damay bañ wax fii dara man.
TikTok non, yow te sa micro, yow kii te nan kii rek, yow mën ngaa bañ a tëj sa micro, mën ak yow ñu waxtaan ba kanam koy indi, parce que xamul ba xam su ma tegee son xasida tamit ba xam dina ko d'accord am déet. Naa si préparé après ak Serigne Sall yéen a jàkkaarloo. Cheikh Baye di leen modéré naa si Serigne Sall.
Waaye doo ñu may zikkar.
يا ذكر المصطفى النور من خص بأسرار أسماء مهيمن من خص.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بالسادات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب وجه والقدوات. كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساح لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين زلمة وليلى بالبشارات. فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعاته. ينسون ليلى وسودا في خيامهم مستانسين بأذكار وآيات. حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات. قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. ثم
Waaw, allo, allo.
Naam, léegi li ma doon wax sànq mooy bi ma doon wax ni que inkaar boobu noonu par rapport ak saxaabi bi, dama juumoon foofu noonu. Donc foofu inkaar boobu noonu, Abu Saïd al Xudri moom moo defoon inkaar ci Marwan ibn al Hakam ci jamono bi nga xam ni maanaam amoon na dañoo jiitaloon xut dañoo ji mooy ci masala xutbatul iid balaa julli gi. Donc boobu laa kii woon quoi. Donc d'accord naa foofu, man maa juumoon si kii bi.
Kon daal d'accord nga ne kenn inkaaru ko daal.
Waaw, ci inkaar bi quoi, maanaam inkaar bi.
Kon kenn inkaarul Muawiya.
Non, dama ne waxuma lool de, dama ne man li ma waxoon, dama ne woon ni que Abu Saïd al Xudri dafa inkaaroon Muawiya ci maanaam masala azan boobu noonu, maanaam azan bi ñuy taxawal ci Eid, loolu laa waxoon.
Waaw, loolu nga wax ne da ngaa juum, n'est-ce pas?
Léegi ma vérifier après si laa gis ni que dama juum. Léegi Abu Saïd al Xudri moom moo defoon inkaar ci Marwan ibn al Hakam ci bi mu jiitalee xutbatul Eid balaa julli bi, loolu laa doon leeral, waaw.
Loolu leer na. Léegi loolu leer na, maanaam ndax Muawiya am nga kenn ku ko inkaar ci loolu mu def, ci loolu mu sos?
Samay source actuelle, non, si samay source actuellement yoruma ko, yoruma.
Léegi loolu Muawiya def, yonent defu ko, bàyyiwu ko fi, te yonent julli na, mënoon na koo def mu nekk lu jàppandi, nga xam ne nekkul loo xam ne nii lu ñuy ijtihaad la ak lu ñu jot ijtihaad, ndax yonent bi mënoon na koo def, maanaam possibilité yi taxoon moom mën koo def, ne Bilaal noddal wala Abdullah ibn Ummi Maktum noddal, mu yëpp ma ngi fi, moom noddut, Muslim indi ko, Abdullah ibn Abbas indi ko. Léegi lu tax maanaam def googu kii ko def sos ko, léegi loolu day dugg ci ak bidaa wala lu muy dugg?
Waaw, loolu laa doon leeral sànq, ma ne tey jii Muawiya moom xam nañ ni Dafa bokk ci al muluk, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaaw Ali radiyallahu anhu. Léegi moom ci masala boobu noonu, mooy masala id xud azan boobu noonu ci id foofu, njuumte la foofu, maanaam xilaafu sunna la fa def. Léegi li may Dafa wuteeg sunna foofu.
Maanaam xilaafu sunna mooy la?
Dafa wuteeg sunna.
Déedéet, da ngay wax Baat bi rek, lu wuuteeg sunna lu mu doon, waxal baat bi rek.
Dafa wuteeg sunna. Léegi moom boroom xam-xam la, dañ ñun non, defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Lu wuuteeg sunna, n'est-ce pas, mooy biddaa wala?
Ñun moom borom
Non, damaa bëgg nga tudd baat bi, lan mooy lu wuuteeg sunna?
Defal, waaw, déglu ma ba pare. Dama ne Muawiya moom dafa bokk ci njiitu jullit yi nga xam ne ñun jullit yi dañ ko respecté, dañ ko jox cër.
Masal jalaali wal ikram.
Muawiya maanaam moom dafa def njuumte, maanaam si masala boobu noonu moom dafa indi benn mbir, waaye mbir boobu noonu dafa def li nga xam ne dafa wuuteeg sunna, li nga xam ne dafa wuuteeg sunna. Léegi tey jii
Léegi maanaam lu wuuteeg sunna mooy bidaa wala du bidaa? Booy maa ngi lay tuubal, doo wax waat baat bi. Man su ma defee lu wuuteeg sunna, li ma def bidaa la wala du bidaa? Léegi indi ko ci saa jëmm ji. Alaaji Abu.
Maa ngi lay dégg de.
Ma ne ku def lu wuuteeg sunna, li nga def sunna la wala bidaa la?
Loolu laay expliquer nii, dama ne.
Xam nga laaj bi c'est une question très claire.
Non, xam Non, c'est une question claire, mais man li ma la bëgg expliquer mooy maanaam moom si masala bi indi na benn mbir. Léegi
Léegi kii nu mu tudd sax léegi Abu Asiya.
Dafa def ijtihaad léegi.
Abu. Abu.
Léegi moom su juumee.
Abu.
Waaw.
Abu.
Naam.
Léegi Muawiya loolu mu def noonu dëppoo la sunna, ndax du sunna, n'est-ce pas? D'accord nga ci loolu?
Waaw, naam, waaw.
Te lim def ak jaamu Yàlla, d'accord nga ci loolu? D'accord nga loolu mu doon def noonu ak jaamu Yàlla, n'est-ce pas? D'accord nga ci? Ah, Abu.
Lan si noonu?
Loolu mu doon def noonu, li Muawiya doon def ak jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla? Abu, pour ñu jàll rek.
Abu nag dëgg Yàllaa ko moom, waxal lii rek nag mu leer. Bu dee d'accord ne jaamu Yàlla, nga ne dug jaamu Yàlla.
Non, mais Mais xam nga tey jii man li ma wax leer na. Dama ne sànq dafa def xilaafu sunna, loolu kay leer na. Léegi
Non, maam, loolu non, waxuma ijtihaad, maam, li Muawiya def laax noonu ak jaamu Yàlla wala du ak jaamu Yàlla?
Noddu.
Naam.
Ok, ak jaamu Yàlla goo xam ne yenn salasa musu koo def, saxaaba yi xulafaalu arbaa defuñu ko, diglewuñ ko, moom moo ko njëkk a def.
Waa def.
Kon loolu bidaa lay doon.
Waaw, maanaam waaw, naam.
Waaw, li mu def moom loolu bidaa la, kon d'accord, li mu def bidaa la. Ok, bidaa la. Léegi Ibra Faat leer na, nee na li mu def bidaa la. Léegi te bidaa boobu si la si la faatoo.
Léegi très bien. Léegi ginnaaw bidaa la, am na lu ma ci am na lu ma ci Aar non aar ma ci njàmbaas.
Te bidaa te bidaa boobu si la faatoo lay continuer.
Saxaaba yi toogoon di julli ca xëyit ga taxaw inkaaruñ ko, kon ijmaa sukkooti da ciy am. Kon saxaaba yi fekke nañ luñ sos, ñu noppi ci, te buñ noppee rek mooy saxal nañ ko. Ndax ñaari façon ijmaa moo am. Ijmaa benn bii ci ñaar yooyu nag.
Non, defal naa nga, xaaral, xaaral.
Ko baax, may ma tuuti ma daaneel loolu nga doog ko weddi.
Waa léegi Léegi yow fan ngay naq la yow ijma boobu noonu? Yow da nga am source boo xam ne dafay
Ma ijmaa sukkooti, déedéet. Ah, xam nga Muawiya moom ay saxaaba la jiite woon.
Non, xam nga Xam nga yow, xam nga instant yi fii nii Maanaam saa mbir yi du noonu de.
Te jëkku cee faatu.
Yow da nga bëgg a ñëw rek ne basé wu si loolu rek ne ijma dafa am.
Waaw, xaaral tuuti. Da nga su ma dikkee da ngay weddi, su ma dikkee da ngay weddi. Bu boobaa man dama ne moom daa am daa jamononteeg ay saxaaba, wàcc fi ay saxaaba, ñu mujj ta faatu ci saxaaba yi. 20 ans la jiite saxaaba yi ci bi mu nekkee amir, faatu wàcc fi ay saxaaba yu bari. Saxaaba yooyu déggoo kenn yow ci sa gëstu léegi xool nga ne kenn inkaaru ko ne lii day mu def daa wuteeg sunna.
Non, Déedéet, man waxuma lool de. Dama ne man si source, dama ne si source yi ma yor gisuma si inkaar loolu, te nekkul ni kenn inkaaru ko. Gis nga sëñ bi, loolu laa lay wax depuis sànq. Xam nga yow da ngay déformer samay propos.
Waaye kenn da koo inkaaru sax man nag. Man maa ne kenn inkaaru.
Non, léegi yow Non, waaw, yow yaa ko wax. Léegi yow sa wax boobu fan lañ koy jël, fan lañ koy teg loolu?
Daa amut. Bu amoon kay ma xam ko. Yow de, yow mi may weddi kay yaa ma def inkaar nañ ko fi. Xam nga nag nit du ne doo ne ko.
Non, Déedéet, yow yaa, non, defal nànk, defal nànk. Yow yaa saxal ijma de. Bu ñu ëlbati mbir yi, yow yaa saxal ijma si mbir boobu noonu.
Waaw, dama ne ijma sukkooti laa saxal.
Kon yow yaa war
Xam nga ijma sukkooti mooy daa am saxaaba yu ko fekke te gisuñ kenn ku ko weddi.
Non, déedéet. Léegi yow man xam nga man li ma wax sànq dafa leer.
Noppi ci.
Gis nga, dama ne man personnellement, man mii personnellement, man laa wax de, personnellement yoruma référence bi nga xam ni moom mooy wane.
Inkaar bi ñu inkaar maanaam mbir boobu noonu, azan boobu, est-ce que loolu tekki na maanaam existé wul?
Waa déedéet, xam nga bu existé.
Tekki non, defal naa ko rek. Dama ne man personnellement, man maa yorul référence boo xam ne day wane ni am na inkaar boo xam ni def nañ ko ci Muawiya. Loolu est-ce que day tekki ni inkaar boobu existé wul? Loolu tekkiwul, loolu tekkiwul loolu. Man Non, defal naa ko, man maa wax loolu, dama ne personnellement man man yoruma référence bi, mais léegi tekkiwul ni inkaar boobu existé wul.
Alhamdulillah. D'accord naa ci li nga wax, leer na, da ngay répété nii rek.
Léegi yow mii nag, yow bëgg a saxal, voilà, léegi yow mii bëgg a saxal nag ijma si mbir bi, léegi yow indil say dalil, indil li wane ni loolu ijma la, indil waxu borom xam-xam yi wax ni.
Loolu d'accord naa ci. Déedéet. Man damaa taxaw ne kenn weddiwu ko. Xam nga bu ma ne kenn weddiwu ko.
Non, defal naa ko rek. Yow déedéet, defal naa ko. Yow yaa fi saxal ijma sukuuti, yow yaa fi saxal ijma sukuuti.
Mun a
Doo ñëw rek wax ko noonu après ñu jàll, déedéet. Loolu dafa yomb.
Maa ngi koy leeral di li ma wax, li ma saxal maa ngi koy leeral. Bul jëfandu foofu. Yow njëkk ngaa saxal ne ma da nga ne woon ma saxaaba bu def biddaa amul. Taxaw tey jii taxaw nga ne Muawiya lim def biddaa la, mais rek mënoon naa yem foofu de, débat bi jeex na. Mais damaa bëgg a ñoqali feneen, yéeg ak yow ci yeneen incha Allah. Mais dama ne la moom xam nga ne ay saxaaba la nekkaloon ca Saam googu. Ñoom ci boppam mbir mi ñu nettali ko ci ay xadis, moom mu taxaw def ko. Xam nga bu doon da koo def làqatu sax, waaye nodd moom ci mbooloo lañ koy defee, ñu jiite julli gi it xam nga ne ñëpp fay teew, kenn waxul ne lii bidaa la.
Non, léegi loolu laa la bëgg a wax nii. Déedéet, xam nga loolu dafa yomb. Da nga ne kenn waxul ni lii bidaa la. Léegi yow
Waaw, bu dee daa am ko ko wax, da nga am diwa ko wax.
Non, mais yow nag yaa fi saxal ijma. Man li ma wax leer na. Dama ne man
Waaw, nee naa kenn waxu ko kay. Léegi kenn waxu ko, léegi nuñ koy layalee? Il faut ma ne kenn.
Déedéet, mais yow nag loolu dëgër fit la. Est-ce que yow mii yow da nga am preuve yëpp yi wane ni kenn inkaaru ko? Parce que yow sa waxu bopp fi Non, déedéet.
Waaw, ndax ndax ma xam nga kenn inkaaru ko, lan moo koy weddi nga indi ko inkaar?
Déedéet.
Loolu moom fi mu ne nii su ma ne woon su ma ne woon waaw, xaar.
Non, non, loolu laa lay wax. Dama ne dama ne man Dama ne man personnellement yoruma référence buy wane inkaar boobu noonu. Léegi yow mii yow yaa fi saxal ijma sukuuti. Ijma sukuuti boobu nag, loolu laa lay wax. Dama ne fan nga naqal, fan nga jëlee naqal boobu ni ijma sukuuti dafa am? Ñan ñoo ko wax?
Waaw, xam nga ijma sukkooti li koy wane loolu Loolu waaqia la.
Ñan ñoo ko wax? Déedéet. Déedéet, waxuma la loolu de, waxuma la li koy wane de. Man soxlawuma yow sa explication. Dama ne
Xam nga léegi bi ma la laajee référence ci aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa, ma ne la ban borom xam-xam a ko wax, da nga ne ma loolu jërul loolu, da nga naan boo déggee waxu yonent bi rek.
Non, mais Aleykum bi sunnati, loolu xadis la. Lan mooy borom ban borom xam-xam bi ko wax? Man indil naa la référence di aleykum bi sunnati.
Déedéet, sa dégg-dégg bi laa wax, mooy maanaam lu yónne, lu saxaaba def day, lu xalifa bi def day dugg ci kii bi. Léegi loolu sax weesu nañ ko.
Non. Non, mais loolu loolu dafa leer nañ.
Léegi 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 bu dee da ngaa bëgg a jafandu foofu, bàyyi naa ijmaa bi, waaye li kii def, li Muawiya def, nangu nga ne bidaa la, nañ jàll ci yeneen xadis.
Loolu Non. Loolu mooy
Damaa bëgg a taañaañal ak yow, bëgguma yem ak yow fii, ñu demaat feneen.
Déglu ma ba pare. Loolu ma ne déglu ma ba pare. Dama ne loolu ngay nangu, loolu mooy maandute. Bu bàyyil ijma boobu, parce que yow fi mu ne nii indi woo preuve ba léegi buy saxal. Yow yaa saxal.
Bàyyi naa ko.
Yow yaa saxal. Xam nga tey jii yow da nga bëgg a saxal ba pare, man après bëgg man ma indi preuve, mais loolu mooy lan? Yow mi yaa saxal sa ijma sukuuti, indil preuve si loolu ba pare ngay wax naan ay nekkoon nañ si kii beeg, nekkoon nañ si julli beeg ak yooyu noonu, mais Loolu mooy preuve bi de.
Waa déedéet. Bàyyi naa loolu, bàyyi naa ko. Xam nga man mënu ma ne la jamonoy saxaaba yi, Sidna Muawiya ay saxaaba la jiite woon.
Waa, loolu laa la wax. Dama ne dama ne loolu Waa de, dama ne loolu
Taxaw def mbir mbir mu mbir mu siiw. Mooy taxaw ci ci bërëb ci bayaal ne Nodd.
Loolu du dalil de. Li ngay wax nii du dalil. Dama ne yow nga indi naql boobu noonu.
Moo tax ma bàyyiwaat ko comme que di dalil ci yow fi mu ne nii. Man xam naa ne lii dalil la de, mais ndax ijma sukkooti mooy lu ay ay nit fekke noppi ca.
Waa loolu yow yaa Si sa xam-xam loolu dalil la, mais
Waaw, léegi xam nga loolu werante lay jur, moo tax tegaat naa ko ci suuf ne teg naa ko.
Waa, teg ko si suuf, waa, teg ko si suuf.
Teg naa ko moom ne tegg, mais nangu nga ne yow li Muawiya def, n'est-ce pas, bidaa la?
Xam nga tey jii maanaam xam nga kàddu boobu, xam nga tey jii boo newee bidan, yow tey jii boo maandu boo Non, déedéet.
Ah. Non, bidaa xasana la jàpp man.
Xam nga tey jii du bidan xasana de. Bidan kullu bidaatin dalala, loolu waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te amul lu koy dindi. Amul.
Léegi kon boom bii mu def noonu bidaa lan la? Kon bi Muawiya def bidaa lan la?
Amul, du xasana, amul lenn lu si xasana. Bidan bépp bidan.
Déedéet. Waaw, lan la kon li Muawiya def, lan la?
Dama ne sànq bi may wax si samay kàddu, dama ne
Yaa say jalaali wal ikram, li Muawiya def lan la?
Non, déedéet, dafa non, déedéet. Xam nga tey jii man du ma topp yow sa orientation, yow fi nga ma bëgg a jëmale. Man tamit xam naa xam naa.
Déedéet, da nga ne bépp bidaa réer la, te yow yaa ne bidaa Muawiya lii mu def bidaa la, daa juyoog sunna, yow yaa ko wax.
Waa, dama ne waa, xam nga man li ma wax dafa leer. Sànq dama ne man dafa
Te ñaara mën a am, bu baax wala bu bon, te nee nga du baax, bu baax amul.
Waxal dëgg gi, xam nga nit dëgg Yàllaa ko moom. Man su doon yow damay assumer rek ni Muawiya danga ala kulli aal.
Non, xam nga yow Xam nga yow depuis sànq yow si débat bi yow lëntal rek nga nekk di def depuis sànq, parce que yow da ngay jaar fii dugg fii génn fii dem fële.
Man bu ma lëntalee yaa fay jiiñ Saxaaba bi daa su ma lëntalee yaa ne li Muawiya def bi daa la, yaa ko génne sa làmmiñ wi. Léegi ñu jàll ci beneen xadis.
Man dama ne man li ma wax Man xam nga lan laa wax, dama ne sànq bi may wax dama ne moom dafa def xilaafu sunna, dafa def xilaafu sunna.
Luy xilaafu sunna maanaam mooy lan ci olof?
Non, xilaaf sunna mooy dafa wuteeg sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam.
Yaasal jalaali ku wuteeg sunna léegi lan mooy sa atte? Li nga def lan la, lan mooy atte bi? Lu wuteeg sunna lu fu muy dugg? Ci sunna lay dugg wala ci bidaa lay dugg? Xam nga tamit wax day leer, lii dafa wuteeg sunna mooy lii bidaa la. Ma ngi mel ni nga ne lii maanaam damay bañ a joxe exemple yi xorom yooyu sax. Léegi lu wuteeg sunna moom mooy bidaa rek. Léegi kon saxal nga ne Muawiya def na bidaa te yow nee nga bidaa bu baax amut. Maa ngi taañaañal dem ci beneen, ñu dem ci ñu dem. Léegi maa ngi jëm ak yow ci téemaa dem ak yow ci Abdullah ibn Omar, nga xam ne yonent bi daa jàngale ni ñuy talbiya. Talbiya mooy labbayka allahumma labbayka, moom mu dolli ci ay baati boppam. Dégg nga, moom ci boppam daf cee ñambaas ay baati boppam. Maa ngi ci Abu Daawuda 1812, jox naa la référence. Dégg nga, mu ne Abdullah ibn Umar moo nettali ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa nihmata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara yazidu fi talbiyatihi, moom moo ciy dolli labbayka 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 ñetti yoon, wa saxdayka wal xayru bi yadayka wa raxbaau ilayka wal amalu. Dégg nga loolu? Léegi yonent bi moom lii lay jàngale, moom mu ñëw dolli ci yeneen talbiyaam. Boo demee ci Saxiihu Muslim tamit 1184 indi na ko, 1184. Mu ne ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara radiyallahu anhuma yazidu fiha labbayka labbayka wa sa'dayka wal xayru bi yadayka labbayka wa raghba'u ilayka wal amalu. Moom moo ci ñambaas loolu li yonent bi jàngale ba ni fii la yem, nga ñambaas ci say baati bopp. Mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu xamoon ne maanaam daa xamul ne loolu aw yiwan ci. Léegi indil naa la boobu, looy wax ci boobu? Wa zittu la wax nag, maa ci dolli. Xam nga dolli nag moom Alaaji Abu.
Léegi indil kii bi, référence bi, référence su xadis bi.
Saxiixu Muslim 1884 1184. Oh, moom daa mel ni yii yu bees la ci moom. Waaw, te nee ko maa ngi ci jàmm sant bi ba léegi de.
D'accord.
قوم طريقتهم تكفي المريد أسا من المريد وأمراض قوم طريقتهم تكفي المريد أسا من المريد وأمراض طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرهونات من توبة قدمت خوف رجا معه إساء حسن دواما بالخناء وسود في كل فان بعده ورع مع التوكل الصبر كل ساعة جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى البريات تاريخهم حسرة يا لوازمها لا بد منها ومقصد وهو ما يفضي إلى سفر، منها دليل كسيف في فتوحات، وسام وهو الدخان منها زناه، وهو الهدوء الذي ينفي النجاسات، منها السراج بذكر الله جل وعلا، منها المدايا بهمات العليات، منها الهتاف بعز والحساب لدى أهل الطريقة رسم بالحقيقة، ومن لوازمها منهاجها أبدا، وهي السريعة في بدء الآيات، ورفعة وهي إخوان لهم همم، مع الوفاء بصدق في الأخوات، والكل من جملة السادات سورة يكفي المريد مريدا ذا خوايا، كل من القوم شيخ عالم ورع، منهم مرب بأسرار وحالات، كل من القوم شيخ عالم ورع، منهم مرب بأسرار وحالات، منهم مرب بعالم وحده أبدا، منهم مرب مرب بالإشارات، كل خبير بأدواء القلوب معا، يفي المريدين أنواع السخاوات، كل كريم تقي ذو هدى وسخا، يبدي النصيحة في كل البريات، يمحو بتقوى خصوص النفس جملتها، يحيي علوما من المولى سنيات، يبدي طريقة أهل الله وادعة للمهتدين جميعا بالفيوضات، كل له حكمة يرعى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات، يرى الخفايا بعين القلب زاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات، يرى الخفايا بعين القلب زاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات، يهوي ضياء كضوء الشمس حيث نهى، يخشى بها كل شخص في استنارات، يغيب عن كل كون للمكون ذا نور عظيم وسر من غيوبات، يمر عن القلب ليلا قد يدنسه محو المؤثر عن ثوب النجاسات، أولئك القوم لا يسعى جليسهم إذ يكسبون.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naam.
Bismillah.
Waaw, damay ñëw rek si maanaam xadis bi nga indi noonu, si ziyaada bi ngay wax noonu, mooy ziyaada bu Ibnu Omar radiyallahu anhu. Boo demee ci sharh saxiix Muslim, boo delloo si sharh saxiix Muslim, Bu Az-Zuhri. Boo demee ci volume 25, page 5, ñi ngi wax foofu noonu ci ziyaada bi nga xam ne moom moo ñëw ci talbiya Ibnu Omar radiyallahu anhu. Mi ngi fay wax foofu mu ne: wa kaana Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma yaqul kaana Omar Ibnu Alxataab radiyallahu anhu yuhallil bi ihlaali rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Omar dafay wax mu ne Omar Ibnu Alxataab, maanaam baayam, da daan def talbiya bi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan def, bi haulail kalimaat, ci baat yii, wa yaqulu, mu daa di wax: labbayka allahumma labbayk, labbayka wa saadayk, wal xayru bi yadayk, labbayka war raghba ilayk wal amal. Donc maanaam ziyaada boobu noonu ngay wax bi nga xam ne da koy yokk ci talbiya bi, boobu mi ngi ko jëlee ci Ibnu Omar al-Khattab radiyallahu anhu. Te Omar Ibn al-Khattab moom dafa bokk ci al-xulafa ar-rashidun. Donc loolu mooy layal yow li nga wax noonu.
Li nga wax, mën ngaa taal caméra wan ñu ko.
Am na kuy laajte ci suuf, Seydi Ali nee na ban Zuhri mooy sharxa Muslim.
Xasan Abul Ashbal az-Zuhri.
Ah d'accord. Genre Sahihu Muslim la sharxa quoi. Est-ce que dañu mën a di ñu ko mën a wan, s'il te plaît? Tub bu baax.
Waa naam, incha Allah. Maa ngi koy dugal léegi, incha Allah. Xamul nag naka laay def caméra bi.
Mu ne Ibnu Omar al-Khattab mooy kan? Wala Omar Ibnu al-Khattab nga bëggoon a wax? Yaakaar naa.
Omar Ibnul Xattaab. Omar Ibnul Xattaab moom mooy ki Omar Ibnul Xattaab moom mooy baayu Abdallah Ibnu Omar, moom mooy papam.
Ah d'accord.
Te moom ci xulafaa yi la bokk.
Tàppate yéen ñi def demande, lu ngeen dindi seen demande yi tàppate te Yàlla tax.
Effectivement, ñi ngi
Comme xam ngeen ni débat la kay, li ngeen def demande mën ngeen see tàppate de.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahum rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haadhal bayti allazii at'amahum min juu'.
Dama xamul naka laay kiiwee caméra bi.
Da ngaa bëgg a taal sa caméra wala?
Waa naam, kenn mën na ma indiquer ban bouton laay bës ci interface bi pour kii ko.
Mel ni mënul taal parce que li ma ci abonné moom matul.
Ok léegi
Est-ce que doo ko yónnee kenn mu taf ko, Mohamed par exemple?
Waa naam, xaaral ma kii ko.
Day yónnee ko góor gi mu yéeg dessiné la ko, moom dina ko mën a kii.
Ma yónnee ko kan noonu?
Góor gi mooy ki bind càppaak ci suuf wala Mohamed.
Envoyé ma ko man borom live.
Ok, kon Mouhamed, xaaral ma kii ma dugalal la ko.
D'accord, jërul wàcc, da ngay bës sama photo bi rek envoyé ma.
At'amahum min
Léegi nu may def? Damay joindre kii bi mooy club bi noonu, damay bës bouton boobu. Allo?
Mu yow mënoo taal sa caméra.
Non, déggoo li Déggoo li ñeneen yi wax, maanaam dafa am ay option yoo xam ne dañ ko restreindre ci sama compte bi, moo tax mënuma taal caméra bi.
Sama photo ngay bës.
Bayti allazii at'amahum
Abonné bi moo tugg quoi. Sama photo bi ngay bës, ba bësee sama photo bi dugg sama compte, mel ni ku may envoyé message, xam da ngay dem si café gi, sama photo bi ngay bës.
Waaw d'accord.
هذا البيت الذي أطعمهم.
Waaw, bës naa sa photo bi. Mouhamed, bës naa sa photo bi de, mais
Léegi dugal sama biir, léegi dugal si biir, léegi boo bësee photo bi da ko ubbi, nga dégg nga bësaat dugg si biir profil bi. Waa kay dugg na si café gi noonu wax maa de.
الذي إلى قريش فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nu mu tudd ñëw dafa mel ne envoyé nañ ma ko de.
Maa ngi jéggalu, am na ku bind ci suuf, Seydi Ali nee na Sufiyanke bu ñuy débat ak nit dañ koy njabar ba muy jaxasoo. Donc sëñ Xalil, bu fekkee li ngay jàng noonu di nga ko mën a bàyyi jàng wala nga tëj sa
Moom tamit envoyé na ma. Li ma envoyé moom lu ma envoyé ma si dina leer. Xalaas.
Est-ce que duñ demaale ci xoqal ba ma ñëw.
Cheikh Baye, xaar ma Cheikh Baye, xaar ma envoyé ko taf. Cheikh Baye, xaar ma envoyé li ma envoyé ko taf soot ma envoyé ko soot.
D'accord.
لعبد مريد صادق له لخدمة أو بهم صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بخفو الذي يا الأمين به عليه منه الصلاة كل ساعة.
Mohamed, jot nga kii bi ma la yónnee?
من المنام.
Jot naa ko, envoyé naa ko Cheikh Baye. Cheikh Baye, envoyé naa la ko.
Maa ngi koy Maa ngi koy xool. Minha almataaya bi himmatin aliyati. Ndeysaan. D'accord, ok. Ay def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Sufiyanke yi de buñ jaaxle boo bu leen ahlu sunna yi jàppee ci débat jaaxal leen ay lii laay Quraysh ak lu nekk la ñuy jàng, ñu kenn xamul lan la rek. Wala ñu dem jàng ay xadis, ñu nekk fii di jàng ay lii laay Quraysh ak ay inna a'taynaakal kawsar. Ay ca lii daal la ma yónnee, xaw ma ndax leer na am dégg na, bu fekkee leerul ci photo bi la. Léegi mbokk mi, bu fekkee mën ngaa expliquer li nga yónnee, lii la de.
Loolu laa yónnee, waa loolu la.
D'accord, lan moo ci sama xalu shahid, comme dirait Oustaz Mohamed Ba?
Waaw, donc sama mahallu shahid mooy ni que maanaam hazihi mën nga wàcc ba fële. Izan hazihi ziyada allati zidat fi talbiya innama hiya min indi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Donc yokku boobu noonu nga xam ni da kasee daal di yokku, mi ngi jóge ci baayam mii nga xam ne mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, te kooku mi ngi bokk ci alxulafa ar-rashidin. Donc loolu mooy génnee mbir bi ci loolu noonu mu doon wax.
D'accord, léegi Khalil, bismillah.
Léegi man xam nga ab xadis laa la indil, yow ay sarx nga ma indil, te sarx bi dafa waroon a indi xadis bu Sidna Abdullah ibn Umar waxee ne ñu ne xaddasana xaddasana ba mu àgg ci càllale gu wér, mu ne sama baay moo daan def lii, te moom moo nettali xadis bi. Man xadis bi ma la jox ci Sahih Muslim, dégg nga, dañ ne dañoo jëlee ci Malik, mu jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhu, mu ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa nihmata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullah ibn Umar Naafi moo nettali ne Abdullah ibn Omar ci boppam radiyallahu anhuma yaziidu, waxut baayam moo ci daan dolli. Danga may indil sanad bu jàll ba ca Ibn Omar, ba ca Sidna Omar, ma d'accord loolu. Mënoo koo indi, ma daa di lànk li nga wax nag, parce que man ay xadis laa la indil, yow ay sharx nga ma indil. Léegi mën nga maa indil sanad bu jàll ba ca kii Seydina Omar, mu ne man nii laa daan talbiya.
Xam naa Xam naa balaa ngeen di continuer ci loolu, am na kilifa gi fi doon laaj sànq Zuhri mi sharxa kii bi kan la, pour comme ça ñu xam ko, ñu dellu ci téere bi directement.
Da ngay joxe sharx bi nu mu tudd ak Zuhri man.
Waaw, Zuhri bi sharxa Sahih Muslim.
Tontu naa ko sànq, loolu laa ko wax, dama ko ne Xasan Abul Ashbal az-Zuhri moom laa wane noonu sànq.
Gisuñu ko de. Li nga wane fii amul tur bi, wala man maa juum?
Ah.
Parce que lii da
Non, partie bi si suuf, maxallu shahid bi laa bëggoon wane, mais mi ngi si kaw. Xaar, mën naa calculer waat loolu.
lii da Lii da dafa mel ni ci benn site nga ko jëlee de, wala?
Non, Shamila laa kii, Shamila laa dugg, Maktaba Shamila.
D'accord, xaaral, xaaral tuuti.
Donc yéen Yéen ñii tamit, yéen si yéen seen ay référence tamit moom la.
Xaar ma. Non, xaar leen. Man man weddiwu ma leen.
Maktaba Shamila tey jii maanaam li ma doon wax yeneen.
Mbokk mi Mbokk mi, may ma tuuti, may ma ma àtte leen léegi mu gaaw. Mohamed, def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Lan nga wax? Hasan Abul Ashbal, Hasan Abu al Ashbal az-Zuhri. Kii nga bëgg a wax, ah, moo nekk nii wala? Ci xaw naa niroog Albani de. Léegi xaaral ñu xool bu fekkee li lim ñu proposé la. Hassan Amin mu ngi juddu 1957, le 4 février, mu ngi am 69 ans, mu ngi dund ba léegi, égyptien la. D'accord. Ay mu àllafaatam risala fil wasiya shar'iyya, risalatu du'a, jaamiul bayaan, jaamiu bayaan il ilmi wa fadlihi, saxiixul jaamia. Bon, daa mel ni moom mës nañ koo tëj sax de, xaw ma lu mu defoon bañ tëj ko nag. Après ngeen lijjantil ñu loolu, ban njombe la defoon bañ gaa yi jàpp ko. Bon, bu fekkee yi ñooy ay téeram yi nekk ci maktaba Shamila, yaakaar naa lii la, Hasan Abul Ashbal Az-Zuhri moom la de. Bon, léegi waaw, moom de daanaka moom macha Allah taala. Léegi ay ci continuer leen di, man pare naa ci, dama leen doon àtte rek.
Man bi mu ne Asan Abul Asbal, maa ngi naan laay kooku de xam naa ne soree wut ak salafa saale. Ndeke sama ñoom tontoo ñii faatoo guñ la tamit ku baax. Indil ma ab sanad bu dem ba Ibnu Omar nag. Yaasal jalaali. Ah déedéet, dañuy leeral rek nag sëñ bi, xam nga man xaw ma Asan Abul Asbal, man maa ngi koy doog a dégg. Xam nga lan mooy Abul Asbal ci ay tur.
Débat bu ma de, damay doon àtte gaay yi rek, yombalal leen mbir mi. Man arbitre la. Mais waa ji benn salafiste la bu nekk Égypte, mu ngi dund ba léegi quand même. Donc boo jëlee billet avion, Ahmed Lo sax moo ko mag apparemment, parce que bu dee Ahmed Lo am na 70 ans, waa ji 69 ans la am, kon Ahmed Lo moo ko mag. Ngeen déggee ko noonu daal.
Ndeysaan, was am na lu ko naqari. Was walaay dañuy leeral rek, xam nga tamit moom bu ne Az-Zuhri dafa sara Sahih Muslim te dañ ko laaj fan la ko sara tamit. Moom daa jël dégginu kilifaam rek indil ñu. Sëñ Aysa Abu Asiya yaa ngi fi.
Fi wax.
Léegi man nga maa indil sanad bu dem ba ca Omar ibn al-Khattab. Wala ci 1954 nga.
Abu Aïcha Nasir ne Na Abu Aïcha Nasir mu ngi lay conseillé ci suuf, nee na nga saaga wàcc, waaye bul saaga bul wàcc, li mu bëgg lu la jàmm, yow toogal rek continuer.
Waaw, ndax man daa am yeneen xadis yu ma war a indiwaat, maam bii dama cee jaaroon nii rek di fi taxawaal waale. So Abu.
Saaga wàcc mooy lan? Yare yare wuñu yare
Non, da lay loolu waxin la rek maa suñuy terme la fii, suñuy terme la fii ci débat bi fii façon waxin la.
Non, Yarewuñu noonu de.
Léegi mën nga maa indil sanad bu dem ba ca Abdoulaye ibn Umar, wala da ngay saxal ne lii saa kii doon def te moom moo wax ci xadis bi ne man maanaam moom kii naa fi ne Abdoulaye ibn Umar moo ci doon dolli, waxul ne Omar a ci daan dolli. Te dama laa bara indilaat beneen bu bokkut ak bii wala yeneen sax bu dee temps bi may nanu ko. Abu, yaa ngi tëj micro bi rek boobu ba léegi.
Waaw, yow sëñ bi, xam nga lii laay wax depuis sànq. Da nga ma laaj benn référence.
Ndax mën nga maa indil sanad bu àgg ba ci Omar ibn al-Khattab?
Waaw, da nga ma laaj sanad, dégg naa la kay, mais yaa ngi insister rek di kii.
Non, ah, damaa bëgg nga ne ma waaw, xaar ma tuuti sax ma
Non, da nga koy xaar, da nga koy may tuuti Seydi, may ko tuuti mu ñëw.
Waaw.
Voilà, léegi xaaral ma kii yàlla leen kii bi rek, après en attendant su ñëwee rek ma fayaat incha allah.
Maa ngi wér dawaat.
Seydi Abu Aïcha Asia, boo ñëwee rek nga def si ma fay kii bi. Min hal mataaya bi himmatin aliyaati.
ما لا يعتني قلم ولا لسان بخط أو حكايات، منها التبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات، إذ الرياض مع اليسار قبلهما من جالبات حلول أو سخاوات، إذ ارتياب مع اليسار قبلهما من جالبات حلول أو سخاوات.
التوقف عن
خول وعن عمال حتى يروح ساري عن السادات، من التوقف عن قول وعن عمال حتى يروح ساري عن السادات، منها تلازم في الله مالكهم على البداية مع النهايات. إذ
Salaamaaleykum. Allo.
Waaw, allo.
Naam, mi ngi doon wax ci wàllum sanad bi. Donc am na benn shahid, am na benn xadis shahid boo xam ni mën nañ ko fekk ci Buxaari, boo xam ni Abdullah ibn Omar la nafsuhu. Maanaam xadis bi 1573 la ci Buxaari. Boo demee Muslim tam di nga ko fa fekk 1259. Donc kaana ibnu Omar radiallahu anhuma iza daxala adna al xaram amsaka anit talbiya. Maanaam ibnu Omar radiallahu anhu bu daan dugg ci Màkka ci xaram bi dafa daan téye ab talbiya bi. Summa yabiitu bisa tiwa, mu daadi fanaan foofu. Summa yusalli bihi subha, mu daadi julli foofu suba. Wa yaxtasilu, mu sangu. Wa yuhaddisu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yafalu zalika. Ba pare muy wax ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Mu wax ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Donc loolu moom mooy yaxu xadis bi.
Non, man dolli gi laa wax de. Fan la nekkee ci xadis bi ndek yow tamit nag? Lim dolli laa wax.
Non, maxalu shahid bi laa wax. Dama ne dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yafalu zalika, daan na def lii.
Daana def lan?
Li Abdallah Ibnu Omar def.
Lan la def?
Waa sëñ bi, xanaa nekkoo woon di ma déglu. Dafa ne iza
Déglu naa la kay, waaye man lim ci dolli dégguma ko ci. Lim dolli ne moom moo ko dolli ci talbiya gi, loolu moom moo ne moo ko ci dolli. Hee, doo tegaat.
Son bi ngir Yàlla, son bi ngir Yàlla.
Yéen suuf yaa ngi ci suuf te yónnee wu leen ma ay tóor tóor yoo xonq de. Xanaa da ngeen maa mere. Bu njëkk tóor tóor yu bari ngeen ma daan yónnee. Am na ko bind MB yónnee ne ma lu joxoñ jëm ca kaw. Asi da ngaa abu da ngaa ñëwaat asi. Kon kay may ñoo ñu déglu suñ laa toog siri sak waa bul bëri jàmbat. Daa mel ni day tere lu ñu teg.
Abu Asi, yaa ngi fi wala? Waaw, yëf ci cadeau yi yéen ñi maye cadeau. Tàpp naa ko 300 kaawaay. Abu Asiya.
Ndeysaan, gis naa ay sufiyanke sax yu koy faral. Sufiyanke yi ak ñoo baax.
Nasir damay Abu Asiya mi ay fuloo Nasir yow it.
Naasir da nga mas a gis mu maye dara? Kii ku soxor a ngi noonu.
Saa Thiès yéefal sax nga may bu fi Poutine nekkoon ba léegi may na ko.
Lu mu yor jëndalee ko.
Nasir damaa jaaxal quoi.
Kalboobu yooyu, lu mu yor jëndalee ko. Kalboobu yooyu Ay laxas.
Abu Asiya bi ñëwaat na de. Abu Asiya.
Naam.
Abu seek débat nag mënoo di débat di seet ay dalil, da nga yor dalil ba pare doo ko débat.
Abu, nga baal ma de, audio bi may teg c'est pour live bi bañ a wàcc rek moo tax, comme da ngay seet référence yi la temps ngay ñëw.
Non, sànq dafa laajte woon référence, ma jox ko référence bi, moom laa ko
Déet, référence buy wax ne yokk bii Seydina Omar a ko yokk laa la doon laaj, nga may indil leneen. Fi mu ne maa ngi la war a indilaat yeneen xadis fi mu ne, waaye yaa ngi yàgg ci lii te xam nga ne daanaka léegi ngoon jot.
Non, loolu laa wax, dama ne dama indi maanaam xadis bi nga xam ni moom laa la tettal ci Buxaari ak Muslim, ma ne.
Léegi Ibra Faati soo ko bàyyi ba doo ko baal lool, da nga indi yeneen xadis yi.
Baal naa ko loolu, maa ngi dem feneen.
Parce que bii de Moom li mu yor jox na la ko, wax na li mu yor, léegi indi leneen rek.
Kon Asia, maa ngi taañaañal jëm feneen. Maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim, hadis 250. Bala ma laa yóbbu ci Saxiixu Muslim, ci alxuraan yi suñ borom ji laa lay yóbbu, ndax rabbu samaawaati wal ardi ci boppam moo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Foofu laa soxla, foofu laa soxla. Li ma wax leer na de. Faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, na ngeen raxas. Xam nga loolu ndigalal Yàlla la, amul ay bunt ijtihaad. Damaa bëgg bu ma dikkee ba la ma lii ijtihaad la. Damaa gis saxaaba bu mag a mag a mag. Waaw Naasir, tëjal sa kii ma liir gi.
Naasir tamit xam naa ne lii xawut na neex ci yow, waaye tamit damay bàyyi mu seet. Dégg nga loolu yow daa am saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra, moom danaan jàpp ba ca poqtaan ba, te Yàlla suñ borom moo joxe ndigal ñu yem fii ilal marafiq. Ma bëgg laa wax njàmbaas googu Abu Hurayra njàmbaas ci ndigalal Yàlla li tey moom yoo xuma yónnent bi daan def lii, Yàlla suñ borom moo ne yem leen fii, yem leen fii. Maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim 250. Léegi ma laaj la, maanaam loolu Yàlla suñu borom ne kuy jàpp na nga yem fii, Abu Hurayra ci boppam moom avancé ba ca kii. Maa ngi lay liiral, ñu ngi jëlee ci Abi Xaasim mu ne kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawadda.
Waaw, defal naa ko. Yow lan nga nekk di liir nii? Lan nga nekk di liir?
Saxiixu Muslim 250.
Baax na.
Ma xaar tuuti wala ma liir?
Déedéet, déedéet, liir.
Mu ne ñu jëlee ci an Abi Xaazimin qaala kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawaddau li salaati fa kaana yamuddu yadahu xatta tabluga ibtahu. Da daan taañaañal ba ca poqtaan ba. Fa qultu lahu yaa Aba Hurayrata ma haadha al wudu? Mo yow Abu Hurayra, njàpp mi moom mooy man xeetu njàpp? Ñun kat li ñu Yàlla jàngaloon ci Alxuraan mooy ilal marafiq. Dégg nga? Fa qaala yaa bani Faruuxa, yow yaa ngi fii kon antum haahuna, law alimtu annakum haahuna ma tawaddatu hadha al wudua samihtu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqulu tabluqu alxilyatu min al mumini xaytu yabluqu al wuduu. Ne damaa dégg saa xarit ba sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam wurus yi, per yi, maanaam day ñollax ndiku ba fa njàpp mi yem rek. Léegi nag Yàlla sun borom moo ne njàpp mi moom na yem ci conc li. Abu Hurayra ca poqtaan ba la ko jëmale moom. May laaj li Yàlla ne nañ fi yem, ab saxaaba yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yem foofa, beneen saxaaba ñëw ca gannaaw ba, Abu Hurayra bokk ci xalifa yi nag, moom di taañaañal ba fële. Loolu moom lan la ci diina wax? Bismillah, ku baax.
Waaw, loolu pour tontu ko, maanaam dañuy dellu rek ci ba tey, maanaam xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax maanaam ëllëg yowmal xiyaam dañuy woo samay xeet xurran muxajjalin, maanaam dañuy am ay dañuy mel ni comme ay fas yu ñuul yoo xam ne dañuy am ay traits yu weex ci seen bopp yi, am ay traits yu weex ci seen ay cër, ci seen ay tànk. Après mu ne nag fa man istataa, képp koo xam ne mën na jotale njàpp bi naka def, fal yafal. Donc loolu sax na ci sunna, maanaam parce que yow suñu delluwee si yow aaya bi nga wax, aaya bi lan la wax? Dafa ne iza qumtum ila solaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Maanaam aaya bi buñ si sukkandikoo sax day wax ni que maanaam bu ñuy jàpp tànk bi lan la wax? Ilal ka'bayni, du dëgg, maanaam fa la yam, maanaam ci dojor bi.
Saa man ci loxo bi laa yam de, ci loxo bi la doon jàpp ba ci
Mais benn mbir bi la rek, benn mbir bi la rek.
Waaw, duñu yem fii ba réglé ko doog a dem feneen.
Non, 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 déedéet, yow du yow yaa may tënk si li may kii. Parce que yow yaa fi indi aaya, man ma delluwaat si aaya bi nga indi yow.
Ñëwal, waaw.
Waaw, maanaam aaya boobu noonu nga xam ni moom nga indi fii, moom moo ne wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni, moo wax maanaam na ngeen masaa seen bopp, raxas seen tànk yi ba ci dojor yi. Léegi dojor boobu noonu, xam nga aaya bi fa la yam, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ni que maanaam mën nañu guddal njàpp bi, guddal njàpp bi, képp koo xam ne mën na ko yokk na ko guddal. Donc loolu noonu mooy ñëw di firi maanaam jëf boobu noonu. Loolu laa doon expliquer, loolu laa doon leeral.
Déedéet, moom waxul loolu de. Moom dane su ma xamoon ne yaa ngi may gis du ma jàppoo nii. Xam nga tamit nag il faut nga déglu hadis bi bañ wax ko ba mu leer. Moom li mu doon def bëggutoon ko gis. Xam nga bu doon loo xam ne nii ab ijtihaad la, comme ni nga ko waxee ni Yàlla dana yem leen fii, Yàlla suñ borom moo ne nañ yem fii ilal marafiqi, moom mu taañaañal ba ca poqtaan wa.
Non.
Te Ah, may ma daaneel.
waaw, loolu la.
Taañaañal googu
yónni. Mais yow bi nga istidlaalee ba nga ne waaw, defal naa nga rek, yow bi nga istidlaalee ba indi ilal marafiqi, man lan laa la wax? Dama ne ilal ka'bayni, man tam laa la wax, même ilaa bi la rek, Ila fii ilaa la, fee tamit ilaa la, ilal kaabayni. Léegi nag ma ne la am na xadis boo xam ne saxal na loolu, boo xam ne day wax ni que mën nañu yokku trasu njàpp bi dépassé ko, maanaam mën nañ guddal njàpp bi, loolu laa la wax.
Léegi man su ma neexee kon ma raxas ba ci sama jumbax bi ngir guddal njàpp mi, indi ko ba ci sama jumbax bi. Abu.
Li ma wax mooy cër yi, cëru njàpp yi mën nañ ko guddal, loolu laa wax de.
Mën naa raxas ba ci sama pooj bi, sama pooj bi fi mu saxee, naanaam maanaam ci wëq wi, li olof naan wëq, bu dee dégg nga tubaab naan ko fémur, l'os du fémur, maanaam fa pooj bi saxee noonu.
Non, defal naa ko, defal naa. Xam nga fi mu ne nii yaa ngi wax ay mbir yoo xam ne da nga fiy lëntal nit ñi rek.
Waaw, déedéet nag, yaa ni ma mën nañoo yokk cëri njàpp mi njotal ko, man tamit ma ci tànk la di, maa ngi ci tànk bi wa arjulakum.
Wa arjulakum.
Ndax kii daa àgg ba ca fa loxo ba yem ca poqotaano, ma ne naa àgg ba ci poqotaano tànk bi man ndax.
Waa léegi yeggalil xadis bi, léegi yeggalil xadis bi nga doon wax yow, yeggalil.
Xadis bi foofu la yem.
Déedéet, déedéet, xadis boobu noonu yemul foofu.
250 foofu la yem de. Tabluxul xilyatu min al mumini xaytu yabluxul wudu, foofu laa yem de man, wax dëgg leen laa gis. Ndax mën naa raxas ba ci sama poqutaanu tànk bi, comme que sama royukaay saxaaba bi raxas na ba ci poqutaanu loxo bi.
Léegi yow maxal shaahid bi foofu noonu. Non, xam nga gis nga
Booy jàpp sumil sa tubéy.
Maanaam waxtaan tamit dafa laaj tuuti sérieux quoi.
Non, daa am ku nekk ci suuf naa ma booy jàpp sumil sa tubéy, kooku laay ree, waxuma la yow de.
Waaw, léegi yow fi mu ne nii Abu Hurayra si boppam, yow xadis bi nga indi dafa ne moom lan la wax: yaa bani faruuxa antum haahuna law alimtu annakum haahuna ma tawaddatu haza alwudu sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablugu alxiliyatu min alwudui min almumini xaysu yablugu alwudu. Donc loolu noonu yow tey jii xadis bi nga indi yow si sa bopp yow, moom dafa ne.
Lu muy tekki loolu, wax ko ci olof.
Non, li nga fi liiroon laa doon wax, dama ne moom dafa leen
Non, li nga ni tabluxul xiliyatu minal mu'min, lu muy tekki laa.
Waa, defal nànk. Dafa ne yéen ñii waa Bani Faruux, yéen dëkk.
Non, benn waay la de.
Yaa kon.
Waaw, wax nga dëgg, aw Wax nga dëgg, aw ak giir la, damaa juum.
kon jàngoo arab de, kon.
Non, daa maam ci kaw ca kaw gële kee waxoon Abi Xaasim laa defoon moom nga.
Non, déedéet, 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 dama.
Moo nettali ahdi, moom moo ne kuntu xalfa Aba Hurayra.
Man yaa Bani Faruuxa laa wax, foofu laa doon.
Ok, d'accord naa loolu.
Yaa Bani Faruuxa, yéen ngiiru Faruux, antum haahuna, yéen a ngi fii. Law alimtu annakum haahuna, su ma xamoon ni yéen a ngi fii, ma tawaddatu haazal wudu, ni ngeen ma gisee ma jàppee ko nii ci anam bii.
Waaw.
Sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablughul xiliyatu min al wudui min al mumini xaysu yablughul wudu. Moom indi na illa, nee na dama dégg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax yaqulu tablughul xiliyatu min al mumini xaysu yablughul wudu. Loolu kay leer na.
Loolu lu muy tekki?
Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga koy wax ci olof ñu xam li muy tekki.
Non, yow xadis boobu noonu yow bi nga sukkandiku moom laa la indil.
Waaw, loolu lu muy tekki li nga wax noonu daal.
Non, defal nànk moom.
Da nga koy wax ci olof laa pour man sama saar gi déggul arab.
Non, defal nànk rek, defal nànk. Dafa ne sami'tu xalili, dégg naa sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonante bi di wax yaqulu tablughul xiliyatu, maanaam mbir yi nga xam ne day taaral jullit bi, mooy maanaam trasu njàpp yi nga xam ne da koy am jamono bi muy jàpp. Tablughul xiliyatu mooy trace yooyu noonu minal mu'mini ci jullit bi xaysu yablughul wudu, maanaam fi jàpp bi yam fa la trace yooyu noonu ëllëg yowmal xiyaam yi nga xam ne suñu borom dina ko jagleel jullit yi daan jàpp fa lay yem.
Léegi moo tax ma ne la ndax mën naa raxas ba ci sama naq bi, bu dee noonu nga ko déggee noonu laa ko déggee.
Waa déedéet, loolu nag du man maa la koy expliquer, parce que tey jii lii benn xadis la, lii benn xadis cundung la. Tey jii maanaam borom xam-xam yi bu ñuy expliquer maanaam wàllum jàpp dañuy dajale Xadis yëpp ñi si yi ñëw si buntu jàpp, ñu mën a am benn gisin bu leer nañ.
Waxtaanuñ ci wàllum jàpp de, wàllum lim def moom te yonent bi daawu ko def, Yàlla ne yem leen fii. Xam nga tamit ci bidaa lañ nekk, bu fi ne yóbbu affaire bi ci fiq wax affaire bi daa am fu Yàlla ne nañ fi yem.
déedéet Déedéet, déedéet.
Xaaral. Yow nag da koy daggaate rek.
Non, Non, defal nànk, defal nànk, parce que yow instant yi nii da nga bëgg a lëntal. Xam nga tey ji da nga bëgg a lëntal. Xam nga tey jii da nga ne kon fan la war a yem?
Man dama lay may ba nga wax ba eggal, mais yow mënoo maa may ma eggal, man loolu ma jaaxal.
Non, yow kay yaa ma mënul may ma yeggal, parce que yow da nga ma bëgg a tënk ci buntu boo xam ne du ma la fa wuyu, du ma la fa wuyu, parce que yow da nga ma
Déedéet, dama ne Yàlla nee na ñu yem fii, kii dem ba fële, yow nga ne ma léegi li mu wax mooy maanaam
Mais non.
Takkaay yi.
Moom daka moom indi na lay, nee na dégg naa sa yonante bi salaay salaam wax loolu kay mooy jeex na.
Waa yonent bi est-ce que daa wax ne romb leen yom, romb leen maraafiq yi, romb leen conc yi? Moom dane takkaay yi day romb, maanaam dañ koy fa njàpp mi yem rek. Yonent bi dane fu njàpp mi yem rek fa la takkaay yi di yem. Léegi bu dee da nga ciy déggee na kon da ngaa xër a xër a xër, comme yaa gën a xër yonent bi, gën a xër Yàlla mi ne yem leen fii, mën naa taañaañal man ba ci sama jumbax bi ak sama digg ginnaaw bi.
Déedéet, déedéet, loolu sa dégginu bopp la de.
Ak yeneen baat yi, mbir yi ma mënta wax sax.
Waaw, loolu sa dégginu bopp la. Ba pare tamit maa ngi fàttaliku encore, maanaam débat dafa war a am cër daal, maanaam respect ci wàllum débat, parce que yaa ngi naan mu yegg si yeneen cër, maanaam loolu dafa nekkul sax respect si wàllum débat.
Waa déedéet, xam nga yow dama lay ilzam say waxi bopp.
Non, déedéet, déedéet.
Bu fi nekk di indi ay affaire émotion, ñun dañuy débat, maanaam bu dee yow gis nga ne man yaruwuma, après da ngay bàyyi ba débat bi jeex.
Non, indiwuma benn émotion, indiwuma mbiru émotion, mais damay wax rek ni que maanaam yow sooy wax say kàddu da nga war a
Ñàkkuma laa jox cër de. Man li ma gëm ne xam nga saagawuma fi, waxuma fi lu ma kii, li ma gis ne man maanaam bu man cër boo xam ne ni mënuma koo wax, kon rafet naa wadd naa wax ji, dama ne.
Mais mënoo koo wax kay, kon kay bu ko fi tudd, jarul nga koy tudd.
Tut waa, mais man naa koo raxas laa wax.
Waa déedéet, dama ne yow.
Abu baal ma, Ibra Faati cër bi mu bëggut a wax loos bi la, dafay bañ a wax loos ak put yooyu.
Waaw, mën naa dem ba ci sama loos bi léegi. Dégg ko déggin bu rafet.
Mais yow yaa Tarjamal de, yow yaa ka tarjamal, Cheikh.
Waa de, dégg ko déggin bu rafet léegi rek. Yow sa amal noppi gar mi. Léegi ma ne waa léegi bàyyi naa boobu, ma ne léegi bu dee yonent dana takkaay yi fi njàpp mi yem lay yem, te yonent yi ci boppam moom kuy xër ci lu baax moo la gën a xër moom. Man nga maa indil xadis bu mu weesoo concam? Bu dee mënoo koo indi, lu tax yonent bi ak Yàlla suñu borom wax ci, Yàlla wax ci Alxuraan yem leen fii, yonent bi daa yem foofa, beneen saxaaba ñëw, yeneen nit, ndax mu ne leen yéen de su ma leen gisoon du ma defee nii. Kon moom li mu doon def bu doon ijtihaad la, loo xam ne warees na koo def, du nëbbu aw nit di ko def. Moom dane bu ma xamoon ne yéen a ngi fi du ma ko def. Loolu leer na ba pare. Bu dee
Lool de waxul lool de, waxul lool de, waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu.
Lan la wax? Du ma def lii bu ma xamoon ne yéen a ngi fi.
Déedéet, waxul loolu, waxul loolu.
Lu mu wax?
Dafa ne bu ma xamoon ni yéen a ngi fi du ma ko defee comme ni ngeen ma gisee ma defee ko nii ci anam bii.
Waaw, loolu laa wax de.
Déedéet, déedéet, waxoo fi loolu nag, waxoo fi loolu.
Mooy jàpp moomu.
Non, sëñ bi, waxoo fi loolu.
Lan laa wax?
Fi loolu. Da nga ne du ma ko def nga wax.
Waaw, mooy du def comme ni mu defee nii.
Non, déedéet, bokkul de. Xam nga yow instant yi da ngay yaa ngi wax maanaam
Waaw, déedéet, lim def nii moom la du def, ma du ma ko defee comme nii, nañuy jàppoo normal, noonu lay jàppoo, mooy du ko defee nii. Damaa préciser li maanaam bu xamoon ne yéen a ngi fi du ma ko defee nii. Yaa bani faroqa antum haahuna law alimtu annakum haahuna maa tawaddatu haadal, du ma jàppoo nii. Haadal wudu isaara la sax.
Voilà, haazal wudu mooy wudu bii. Kon ça veut dire que maanaam am na beneen anamu wudu boo xam ni moom la nit ñi xam.
Mooy bi Yàlla jàngale, yonent bi daa ko def.
Léegi ban la Yàlla jàngale? Ban la Yàlla jàngale?
Ilal marafiq, yam leen ci conc, ci conc li.
Léegi yow tey jii nii maanaam yow loolu
Yaa ngi may laaj de, dama ne ndax loolu la Yàlla jàngale ñu yem fii, moom mu dem ba ca poqutaan ba, sëñ bi.
Waaw, loolu laa la wax, dama ne moom bu ko defee moom am na ñëwul rek fent ko laa la wax, loolu laa lay expliquer nii.
Fu mu ko jëlee?
Moom indi na lay, nee na sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa sama soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax maanaam tablugul xiliya. Moo tax ma ne la yow tey jii yow da nga jël ay
Tabluxul xiliya mooy lan?
Dama ne da nga jël dogitu xadis, maanaam am na yeneen xadis yu ñëw si buntu bi yuy leeral
Waaw, da ngay indi yooya nga wan ma ne li ma wax nii, maanaam ki xam nga mënoo ne da ngaa jël dogit xadis, da ngay indi yow say xadis yu daj li ma wax. Yonent bi lim jàngale mooy nañuy yem ci kii bi, conc li. Yàlla ne nañ leen yem ci conc li. Yonent bi gën a xiir ñëpp ci lu baax, yéen a ko daan wax. Ku fi dolli leneen la nga dolli dañ la koy delloo. Abu Hurayra menn moo taañaañal radiyallahu anhu ba ca poqtaan ba. Bu dee la xër googu man na maa jàpp man simple mii ma dem ba ci sama jumbax bi, yenn saa ma dem ba ci dënn bi, lépp ngir bëgg Am li yonent bi wax, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a xër ñëpp ci lu baax, gën a xër ñëpp ci tiyaaba, yemut foofu. Kon lii day dugg ci luñ dolli ci diine wala dugg ci? Xam nga tamit nag man lii daa leer ku baax.
Nga sànq maanaam bi may wax, yaakaar naa dama leeral, dama ne maanaam mbir bi nekkul ni yow da ngay jël benn xadis rek après nga daal di accroché wu foofu noonu.
Waaye yow da ngay indi luy daa beneen xadis, indil beneen.
Yonante bi sala bu wér mu ne inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min asaari alwudu fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Loolu
Doo ko firi ko ci olof ñu jaam ñi dégg.
Non, loolu laa la doon leeral depuis sànq.
Dégg naa koy, dama bëgg nga firi ko ndax loolu mooy yokk maanaam romb leen fi Yàlla wax.
Waaw, fa man istataa minkum an yutila an képp ku ko mën ci yéen pour mu gën a yokku trace bi, maanaam naka def.
Déedéet, da ngay firi affaire bi. Yow ay tubaab ngay wax fi ne, dama bëgg nga firi xadis bi, yax bi baat par baat, nit ñi déglu li ngay wax lan la.
Non, xam nga, gis nga tamit mënu
Gis nga man bu may firi baat laay firi par baat, may bañ nga ne ma li nga firi da ngaa tanaaxut wala da ngaa tadlis.
Waa defal naa ko léegi, déglu ma léegi, déglu ma. Inna ummati, sama xeet, sama aw xeet, yud'awna yawmal qiyaama, dinañ leen woo yawmal qiyaama, bisu yawmal qiyaama, xurran muxajjalin. Xurran muxajjalin boobu doo ko firee baat par baat. Lu muy tekki mooy dañuy mel ni ay fas. Maanaam tey jii misaal biñ ko mën a joxe mooy fas yi nga xam ni ay fas naaru góor la yu ñuul, yoo xam ni seen jë day am lu weex, seen tànk yi am ay traces yu weex, seen tànk yi am traces yu weex, traces yu li nga xam ni moo nekk si jë bi nag weex, li nga xam ni weex tamit si tànk yi, loolu mi ngi jóge min atharil wudu, maanaam li ñuy jàpp, li ñu daan faral di jàpp si àdduna fii si kaw suuf, maanaam ndox bi li muy laal noonu si seen cër, loolu mooy daal di weex ëllëg yowmal xiyaam. Léegi nag yonente bi salaa salaam mu ne fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, képp koo xam ne ci yéen mën na yokku trace boobu, guddal ko, naka def. Loolu laa la wax.
Macha Allah. Attends, bii de leer na, te bii moom day tegtale ne alhamdulilah ñoom góor gi ak ñoom anesthésiste moom bis penc duñu am kii bu weex boobu. Ay ca continuer leen, am na solo.
Léegi man dama cee bëgg a daliloo man mi yokk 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 ba àgg ci sama jumbax bi laa la bëgg a wax ak sama dënn bi.
Léegi yow xam nga li ngay wax nii leneen la. Xam nga tey jii maanaam yow masalan yonante bi salaa salaam dafa ne man tawaddaa naxwa wudu'i haza, maanaam tey jii yow du nekkul nu la neexee rek ngay jàppee wala yooyu, da nga koy defee comme ni ko yonante bi salaa salaam daan defee, ndaxte moom moo daan jàngal xeet bi naka la defee ay
Léegi ni Abu Hurayra def, ndax yonent bi da koo mas a def?
Waa léegi moom la sànq xadis bi ñu njëkkoon jóge foofu, lan la fa wax?
Mooy nañ yokk ak cëri njàpp yi.
Est-ce que ñaari xadis yi dafa woroo? Man loolu laa lay laaj déjà premièrement. Fii ñaari xadis yi da nga fi gis woroo?
Maanaam ñaari xadis yi, xam nga yonent bi bu waxee xadis jëf ko alxuraan la.
Da nga gis contradiction si ñaari xadis yi.
Déedéet, maanaam xam nga leen man ñaari xadis yi bu ma ko jam woon, xam nga lan laay wax? Maanaam cëri njàpp yi na mat sëkk. Mooy booy raxas dojoor bi na nga raxas dojoor bi yëpp, booy raxas conc li na nga raxas conc li yëpp, ndax Yàlla mooy ne nañ yem ci conc li. Bu dee nag yow sa dégg-dégg mooy nañ ko guddal. Man léegi damay guddal man ba ca jumbax ba, loolu kay du problème.
Loolu sa gisin la, loolu sa yow yaa ko bëgg a
Déedéet, maanaam bu ma ko gisee nee ci maanaam istinbaatee ko ci xadis bi nga wax yow, bu boobaa damay def bi daa wala kon ndax li ma def mam am naw lay lii lañ la.
Loolu laa lay wax, dama la ne loolu maanaam boo sukkandikoo si ñaari xadis yi doo fa gis woroo amu fa. Bu jiitu bi, xadis bu jiitu bi, yonent Abu Hurayra dafa ne man tawaddaa, dafa ne su ma leen gisoon, maanaam su ma leen gisoon du ma jàppee haazal wudu.
Xanaa yéenewu leen aw yiw? Xanaa bëggul ñu am ci xeliya yooyu tamit?
Non, defal nànk rek. Xam nga, gis nga, xam nga instant yi nii yow da nga nekk di analyser sa analyse bopp naan ay.
Déedéet, xam nga nit bu dee lu baax ngay def te jublu ci.
saxaaba yi Non, defal nànk rek. Saxaaba yi ñoom ñoo gën a bëggal yiw bépp jullit, képp kuy jullit rek. Saxaaba yi ñoom ñoo gën a bëggal Waa léegi waa defal nànk nag, defal nànk.
Léegi nan ngay defee loo xam ne nii lu baax nga ci am, nit di ñëw nga naan su ma xamoon ne yéen a ngi ñëw du ma ko Dama laa bëgg wax ne li ngay daliloo sa yëfi bopp la, waaye du waxi Abu Hurayra moom.
Loolu dafa am ay yeneen ahadis Nga ne lan mooy sama yëfi bopp?
Lii ngay wax sax waxi bopp la, ndax maanaam bu dee ab saxaaba moo gën a yéene tiyaaba ñëpp, te lii muy def moom tiyaaba la, yonent bi moo ci dénkaane tiyaaba ne maanaam affaire bu weex boobu comme ni nga ko waxee, maanaam bu yomal xiyaamee fañ ndoxum njàpp mi yem lay yem, mu war koo def ngir jubli ci loola. Bu ko ñeneen gisee kay danaan alhamdulilah, ñii ngéejee Yàlla te ñu def ko. Bu ko defee yomal xiyaamee tamit fi affaire yi egg ci man ma àgg si ñoom, nu mu leen koy nëbbee.
Mais loolu am na xadis. Léegi xadis, yow xadis bi ma la wax sànq, deuxièmement bi, xanaa nekkoo woon di ko déglu. Loolu kay Mooy mbir bi amul dara lu si nëbbu, parce que boobu leer na, xadis boobu kay mooy ñëw di wax.
Ñaar yëpp dégg na. Léegi lan moo tax mu naan su ma gisoon, su ma leen xamoon ne yéen fi du ma ko defee nii? Kon loolu maanaam loolu ban maanaa la fi am fii?
Moo defal Non, am na Beneen gis nga, moo tax ma ne la tey dafa baax daal si ay wax.
Lan lay lan lay nëbbu?
Moo tax ma ne la tey jii gis nga booy jël benn buntu ci buntu diine, maanaam da ngay indi nusuus yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo rot si buntu boobu, nga soogaa mën a wax am gisin bu leer. Mais doo ñëw rek jël say dogitu xadis ñëw teg, après di si dégg am say dégg-dégg personnel. Maanaam nit ki da ngay def nànk si mbir yi. Tey jii dafa am ay xadis yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ñëw si buntu njàpp. Sànq loolu laa la doon expliquer, ma ne la yow du man mii maa lay jàngal naka la ñuy jàppee. Tey jii boo bëggee xam yonante bi salaa salaam naka la daan jàppee, te loolu boroom xam-xam yi def nañ si liggéey, mooy maanaam da ngay dem nga dajale axaadis yëpp yi rot si buntu wudu. Loolu boo ko defee bi iznillah di nga xam.
Man ñëw ma woon ci njàngale njàpp de, damaa gis saxaaba bu def lu waroog li alxuraan ma wax ñu
Maanaam Non, def bu déedéet, deful lu waroo ak li alxuraan wax, parce que alxuraan moom dafa wax ilal kaabayni, dafa ne ilal kaabayni.
Maraafiqi.
Te waaw, mais ilal kaabayni tam mi ngi si aaya bi.
Waaw, lu tax ngay daw maraafiqi bi te man foofu laa ndax man ci loxo bi la wax ya.
Mais marafiqi daw ma ko daw marafiqi yow Non.
Léegi Yàlla maanaam ñun raxas loxo la ñuy wax nii. Abu Hurayra loxo la doon raxas ba ci poqataan bi, te loxo Yàlla nee na ñu yem ci fii.
Non, léegi Non, yow li ngay istidlaalee, man foofu laa la fekk. Yow aaya boobu ngay istidlaalee, bu ko daw.
Léegi waa léegi dawuma ko.
Pour lan nga bëgg pour lan nga bëgg ma tënk si ma Non, léegi pour lan nga bëgg ma tënk si marafiq boobu?
Léegi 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 xaara. Léegi laaj ma ma laaj la. Léegi laaj ma ma laaj la.
Pour lan nga bëgg ma tënk yow?
Dama laa bëgg a laaj.
Déedéet, dama ne pour yow Déedéet, dama ne pour lan yow nga bëgg maa tënk si marafiq boobu noonu?
Dama laa bëgg a laaj. Tënkuma la de, mais daa am lu ñuy waxtaane lu leer.
Doo si génn.
Man xadis bi ma indi ci doon raxasu tànk bi yokku ci.
Non, déedéet. Déedéet, defal nànk. Defal nànk rek, defal nànk ma wax la. Non, déedéet, ah mais doo orienté sama wax nag. Yow da ngay wax li nga bëgg, man tamit.
Sa wax Orienté wu ma ko.
Waaw, moo tax nag ma ne doo ma tënk kon si marafiq bi danga may déglu.
Tënkuma la léegi, mais dama ne léegi Abu Hurayra léegi baal ma laaj la, après nga laaj ma.
Voilà, léegi comme comme tënk Léegi comme tënkoo ma comme tënkoo ma.
Dama ne Yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi? Yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi?
Waa aaya bi li mu wax.
Yàlla kay moo ko wax.
Waa, loolu laa la wax, man weddiwu ma lool de. Li Yàlla wax, man tamit loolu laa wax sa wedd waroo ma ak
Waa fan la Yàlla wax ñu yem fa?
Ilal marafiqi ak ilal kaabayni, maanaam si
Abu Hurayra bi muy raxas fan la fan, ndax yem na ilal maraafiqi?
Déedéet, yamu fa.
Loolu mu def noonu, loolu mu def noonu te Yàlla ne yem leen fii, ab dolli la ci diine wala du dolli ci diine?
Du dolli si diine, ndaxte loolu am na si lay. Moom laa lay wax depuis sànq, waaye nangu woo maa
Lan mooy lay bi?
Lay bi moom laa la indil sànq te déglu woo ma.
Non, yow lay yi sa dégg-dégg ni bopp nga may jox mooy guddal leen cëri njàpp yi, guddal leen xoratul.
Non, non, déedéet, bul ne sama dégg-dégg de, mais loolu la xadis bi wax. Léegi nga ne sama dégg-dégg la, man ma indil la fi xadis tegal la.
Raxas ba ci poqataan wi mas léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo tax defu ko?
Léegi yow xadis bi lan la wax? Xadis, yow xadis bi nga indi sax yow déggoo ko yow benn ba pare nga naan yonante bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma lan.
Waaw, léegi leeral ko nit ñi bu dee dégguma ko.
Léegi non, moom indi na lay, moom indi na lay. Dafa ne bi ginnaaw bi mu waxee su ma xamoon du ma jàppee comme anam bii nii ngeen ma gisee ma jàpp. Lan la si teg? Dafa ne sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablughul xilyatu minal mu'mini xaysu yablughul wuduu. Yaakaar naa loolu leer na nañu de.
Waaw, loolu mooy takkaay yi, fa ndoxu njàpp mi yem rek ci lay yem. Bu defee loolu kon maanaam mën nañ cee déggee ne ndoxum njàpp mi moom fa Yàlla waxoon léegi ñun nañ topp xër gi ñu xër ci takkaay yi ba romb ko, n'est-ce pas?
Fa lay yem.
Man léegi dama kaa bëgg a romb ñëw ci sama jumbax bi.
Léegi Waa léegi dama ne tey jii nii maanaam boo bëggee xool non.
Ah, léegi kat nag Moom leer na nag.
Non, léegi
Ginnaaw maanaam ndoxum njàpp mi moom lim la yoo mooy affaire yi fu mu àgg rek affaire bee dafay àgg. Man damaa bëgg affaire boobu àgg ci sama yaram wi yëpp nag. Damaa bëgg ñëw ba ci sama put gi, sama baat bi. Léegi su may jàppooti damay raxas tànk bi ba ci bu doq gi ngir bu ëllëgee ma ngeen ma am ngeen bay ma am ay takkaay nag.
Ndax lii la Abu Hurayra dalilo. Il faut nga nangul ma dalilu Abu Hurayra bi day ku baax. Léegi ma Mouhamed na gaa yi tàllal ma ñaanal leen. Am naa débat bi daa mel ni ferenkulaay na. Indil naa ko Muawiya, nee na loolu bi daa la daa dëppoo. Indil naa ko Seydina Ali waxu ci.
Damay delluwaat ci kàddu bi ma waxoon, dama ne Muawiya xilaafu sunna la def.
Xilaafu sunna mooy bidaa rek, mooy bidaa rek.
Waaw, bu la neexee, bu dee yow noonu nga koy tuddee. En tout cas daal dama ne
Yow yaa jiñ ab saxaaba daa wuuteeg sunna, yow yaa jiñ saxaaba daa wuuteeg sunna, yow fii tey mooy Muawiya.
Xilaafu sunna, xilaafu sunna laa wax, mais loolu dafa wuteeg sunna. Léegi man te gis nga, xam nga tey jii nii maanaam bul déformer samay wax, parce que man dama préciser, dama ne moom dafa di wute naag sunna, mais dañ ko war a jox cër, respecté ko, parce que buur la ci buuru jullit yi. Ñun dañ koy màggal, jox ko respect.
Léegi Kan moo ko joxut cër?
Bu wutee ak sunna, dañ koy teg fi nga xam ni foofu lañ ko war a teg, duñ ko manqué respect, duñ si def lenn.
Kan moo ko manqué respect?
Léegi non, déedéet, damay leeral rek, damay leeral. Yow da nga ne xaw ma xilaafu sunna, xaw ma lan, am na benn kàddu boo jëfandikoo. Léegi li ma wax mooy maanaam tey jii wute naag sunna naam, léegi jëf bi mu jëf noonu dafa il fi masala, dafa juum si benn masala. Léegi
Moom waxut daa juum de, yow yaa wax daa juum.
Waa, jërëjëf, waa merci, ok.
Waaw, ba yow fi mu ne yaa ngi naan dafa juum, yow yaa ngi wax daa wuteeg sunna ba pare naan dañ ko war respecté, naan daa juum. Yow fi mu ne nii.
Waaw, aywa, débat bi jeex na, may leen nit ñi ñu
Mayal nit ñi ñu kii. Yow mënoo fee dikk bu ñuy duma sa mbokk yi, heure bu ñu la wooyee nga daw, bu ñuy duma ngay ñëw fi naan mënoon nga maa jaay débat bi te yàgg naa.
Naasir, Ibra Faati wax na la dëgg, Naasir, Ibra Faati wax na la dëgg, da ngay dëggal sa bopp nga débat.
Non, lii
ak Serigne Saliou Ibra Faati. Non, xaar ba pare, xaar ba pare. Non, xaar Naasir, xaar Naasir, xaar. Fekk da ngay débat, da ngay dëggal sa bopp comme waa ji ni mu def.
Mënoo fi wax duma de, parce que yow dogitu xadis nga fi indi ba pare.
Waaw, léegi xaar, léegi Abu Asia, léegi Abu Asia.
Nga teg àtte si benn mbir.
Man ci duma waate laa dëkk. Man maay musa duma.
Abu Asia. Léegi Ibra Faati, léegi Ibra Faati.
Yow Mouhamed, sa kii leerul.
Léegi Naasir, fekkee da ngay débat, Naasir, da ngay dëggal sa bopp. Moo ngi leer, xaaral.
Mouhamed, li nga wax leerul de.
Leer na de, leer na de, leer na de, leer na de.
Leer na.
Lool sax. Xilaafu sunna, xilaafu sunna.
Waaw, léegi Naasir, su fekkee da ngay débat, da ngay dëggal. Naasir, fekkee da ngay débat, Naasir, fekkee da ngay débat, da ngay dëggal sa bopp nga débat te bàyyi sa jiw jaaj léegi.
Man sama
Waaw, xaar ba pare, xaar ba pare, xaar ba pare, Naasir.
Naasir,
Nga may ñaar ñi doon débat ñu
Naasir, bàyyi ma yeggal li may wax.
Bul def xilaafu sunna, mayel Mouhamed wax ba daan.
Naasir, bàyyi ma yeggal li may wax ba pare. Léegi waa ji nee na la.
Soo paree bu jox kenn ñu jox ñu Ma gërëm ko.
D'accord, léegi Xalil nee na la Muawiya dafa wuuteeg sunna, li mu def dafa wuuteeg sunna, saxal na loolu mooy bidaa la. Léegi su fekkee Muawiya dañ def dafa wuuteeg sunna, te si loolu si la dee wala si la génn àdduna, gën ko rafet, si la génn àdduna, ndax si loolu la si la faatoo. Te ñoom ñooñu wax ni ñun dañuy defee bidaa, te kullu bidaatin dalaala, kullu dalaala fi naar, ci benn riwaa bi ñu ko yokk ñoom, fekkee wér na. Te su Muawiya si loolu la faatu, mooy si bidaa bi la faatu, si réer googu la faatu. Te képp ku topp réer, yoon sala seen safara la jëm. Te moom nee na Muawiya si réer la fa, si bidaa la doon def, si bidaa bi la topp ba ni la génn àdduna si bidaa bi. Léegi Muawiya fan la jëm kon? Man loolu mooy sama question. Kon si bidaa bi la faatu, moom moo saxal ni bidaa la, li mu doon def bidaa la. Su fekkee bidaa ba rafet amul rek, man damaa gëm ni bidaa ba rafet am na. Loolu Muawiya doon def bidaa ba rafet la. Fekkee bidaa ba rafet amul na, si la faatu, ci bidaa bu ñaaw la faatu. Te bidaa bu ñaaw képp ku ci faatu moom ak réer nga faatu, réer ku ci faatu safara nga jëm.
Yow débat nga ba pare, bàyyi ko muy yuuxu.
Doxal leen léegi, doxal leen. Man loolu laa ci wax, comme réer la faatoo rek.
Non, déedéet, dama ko man dama
Léegi bàyyi ñaar ñi doon débat ñu tàggatoo ñu pare.
Yow mën ngaa wàcc, mën ngaa dem.
Yow Abu Asa mi majeur la vacciné.
Dama am ay Laaj ci téere bi, dama am ay laaj ci téere bi moom bi, dama am ay laaj ci téere bi.
Bàyyi ko mu wax, waxal boppam.
Demagul de, Abu Xaysa demagul, toogal fii tontu suñuy laaj, ñun dañoo am ay laaj tamit.
Non,
Non, Abu Aïssa demal, Abu Aïssa demal, yow ba ma la waxee demal.
Naasir, Naasir, bàyyi jàmbur waay. Naasir, kii ku baax. Naasir, Naasir, xaaral. Abu Aysa mi dama ko sant di ko gërëm. Ñaare bi dama ko sant di ko gërëm, ndax am na ku baax la, am na ku baax la, am nay teggin. Si suba ba léegi moom fi dafa su dëgg yàlla, si suba ba léegi nag beetaale ku baax la, am nay teggin, am na xam-xam, war na bi yar. Wuute naag ñoom Naasir nga xam ne dañuy da wàcc wala ñuy sànnee xeere wala ñuy attaqué, boo leen jekk si débat ñu attaqué sëriñ wala yooyu. Wax si dëgg yàlla, maa ngi benn yoon respect kilifa.
Di tourné débat bi. Abu Asa moom, man wax dëgg yàlla.
Ah, man damaa mos a manqué respect kilifa. Waaw.
Waaye déglu bu baax, doo déglu ñaari acteurs yi doon waxtaan jàmm sante.
Ñu ngi fi kii ba Seydi Ali naan la bu la neexee sax neel xësa wala xës.
Ah.
Léegi Léegi Abu Naasir, war na yàlla yaa ngi ruube.
Kon bàyyi.
Léegi sëñ Abu, man wax dëgg yàlla maa ngi kontaan ci waxtaan wi ni mu demee, ndax man ku xoromu laa, su may waxtaan damaa xaw a kii, boo defu ndànk da ngay defe dama lay kaañoo, fekk nii la ma yàlla bindee.
Dégg nga, même bu ma nekkee école ak yëpp nii laay def. Xam naa ne ñu bëri jàppee wuñ ma sérieux, xam naa du ma mas a am poste gouvernement moom. Léegi maa ngi lay sant bu baax.
Comprendre naa.
Voilà, bu maa ngi lay gërëm ndax wax dëgg waxtaan bi tege na
Léegi Ibra, balaa ngaa dem, Maodo bi bëgg naa ñu waxtaan ci de, Maodo bi bëgg naa ñu waxtaan.
Man yow daa am beneen débat bu ma la bu ma la bëgg a duma.
Maa ngi leen di gërëm Yéen itam. Donc maa ngi
Léegi damaa daa am mbokk yi ne ci yi doon déglu boobaak léegi yaari waxtu wala ëpp na ko, te bëgg laa laaj man boole ma ne may 10 simili yoo xam ne nii dañ la ay waa jële borom kalbu yi.
Ban la?
Borom kalbu yi.
Mais nag mais Dama war a wàcc nag de, parce que instant yi moom bon am na waxtu Comme Mohamed li mu wax depuis si suba, yow balaa ngay dugg si live bi sax maa ngi fi.
Waaw, 10 simili rek.
Donc am na ay mbir tam yoo xam ne war naa ko waajal pour suba incha Allah.
Waaw, 10 simili xanaa du yàgg, 10 simili.
Waaw, mais léegi peut-être bu ñu mënee am beneen bis boo xam ne incha Allah ñu baamuwaat loolu bi isnillah.
10 minutes.
Man amuma si problème.
Léegi maa ngi baalu àq was ndeysaan, xataraayu na ba sonn, waaye xam naa ne kon ñu ngi leen di kontaan bu baax. Maa ngi daawee foofu kàddu yi sëñ Mohamed Ba ak sëñ Cheikhouna, sama Seydi Ali Seydi, ñu ngi leen di seetaan.
Man kay Téere bi ma indi woon dem ci am laaj.
Wala Maodo bi danga ma ci daw wala?
Nasir, man téere bi waa ji indi laa may laaj. Téere bi waa ji indi dem ci am ay laaj ci page bi mu indi, bu fekkee permettre nga ko.
Non. Tontu wala, tontu wala, bu ko tontu Abou Assa, bu ko tontu.
Bàyyi ko rek Abou Asia, permettre nga ma ko waa wala déet?
Non, loolu laay wax, dama ne instant yi nii fi mu ne nii.
Benn laaj, benn laaj rek ngir Yàlla.
mbir yi ma war a def nag sëñ bi.
Benn laaj rek, du jël même pas 2 minutes.
Waaw. Bismillah.
Ngir Yàlla.
Bismillah, bismillah, waaw.
Léegi téere bi nga indi ci Sharhu Muslim boobu ci juzu 25, 25e juzu, page 5.
Naam.
Daf ci wax ni xulafaa yi seen kaddu ak Alquranul Karim ñoo tolloo doole. Alquran bu la digalee dara ni muy waree ci yow, noonu la xulafaa yi bu ñu la digalee dara noonu lay waree ci yow. Maanaam xulafaa yi kañ la seen kaddu tolloog Alquranul Karim, nga xam ne yaxu Alquran ni mu amee doole ci jullit bi, noonu la waxu xulafaa yi amee doole ci jullit ñi. Loolu d'accord nga ci ak moom wala d'accord ci ak moom?
Non, loolu beneen kii la, beneen sujet la boo xam ne incha Allah bismillah bu ñu amaatee occasion dinañ si mën a kii.
Loolu laa wax, d'accord nga ci wala d'accord ci, waaw wala déet?
Non, yaakaar naa sànq man dégg nga sama position si waxu xulafa yi ma wax, dama ne.
Mat bàyyil jàmbur kii débat na ba pare, bàyyi ko mu dem.
Sànq Am na lu ma jotoon leeral si wax bi, bu dee yow yaa ngi doon suivre
Eh Abou Assa, demal, demal.
Génn Abu Assa mi ngi Kay bàyyi.
réellement sama débat. Non, xaaral, xaaral, may ma rek, may ma ma ñëw ma tontu ko. Dama ne bu dee moom nekkoon na di déglu débat bi, yaakaar naa am na benn point boo xam, benn tomb boo xam ni ñu ngi fa doon wax ci waxu waa maanaam dayo bi nga xam ni waxu xulafaa yi dina ko am, maanaam te loolu am na lu ma si leeraloon.
Non, yow waa ji dafa uute ak yow ci hadis boobu. Après dinaa ñëw ci hadis boobu. Waa ji dafa uute ak yow hadis boobu.
Waaw, léegi moo tax nag ma ne Léegi loolu incha Allah bu ñu amaatee beneen jotaay ñu leeral ko.
D'accord, kon léegi bàyyil ma commenté comme nangoo tontu. Léegi man ma commenté une minute incha Allah.
Waaw, d'accord, waaw. Man Non, léegi man maa ngi kii nag, maa ngi kii, maa ngi yeewee ko Incha Allah.
Léegi Abu Asia xal. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Abu Aïssa, man sa mbokk laa dégg.
Was waa.
Am xaaral ma gërëm sama mbokk ji, débat bi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, may ma ma daan après nga gërëm ko, may ma ma daan après nga gërëm ko.
Kontaan nañu ci yow.
May ma daaneel après nga gërëm ko, damay technique de. Waa du tee léegi gërëm ko, yooyu weesul dara. Léegi Xalilu Rahman téere.
Bi ñuy tàmbali da ko doon wax naan bàyyi leen koog moom.
Téere.
Far ndeysaan ma sotti ko was bu bëri.
Léegi Xalilu Rahman, waa ji téere bi mu indi dafa wax ni, xam nga dañuy wax ni chiites yi dañuy wax ni kadduk imam bi wala kadduk imam yi ñoom ak Alquran ñoo tolloo doole.
Bismillah.
Xam nga loolu la ñu takfiire chiites yi. Borom téere bi dafa ne kaddu xalifa yi ak Alquranul Karim ñoo tolloo doole ci Ah.
Mohamed Ba. Ba Mohamed.
Waaw.
Kii si daa am kii ku may ziar, Seydi Ali, maa lay ziar. Après bu ñuy commentaire après nga modéré Nasir ak Serigne Saliou alxuraan.
Non, bu dee débat dafa am mun nañu wàcc, bu dee débat dafa am mun nañu wàcc, ma bàyyi commentaire bi bu fekkee débat dafa am kay.
Côté Non, commentaire ba pare, non, commentaire ba pare, commentaire ba pare. Nasir moo doon xataraayu naan dafa day débat, day débat.
Non, Mouhamad, Mouhamad.
Kon nag xoolal Naasi nag, Naasi jox na la. Non, Xalil, di ngeen débat yéen ñaar, xamuma loo xam am na temps fi ne nii wala déet. Débat ak Serigne Saliou débat leen, Xalil jàppale keneen.
Non, débat
Léegi docteur Lo dafa wax ne Allah Allah
débat kay du force nag, débat wu ma ak Serigne Saliou.
Léegi Allah, docteur Lo dafa Allah Allah.
Waaw, wuy fee. Waaw, léegi wuyul Xalil.
Docteur Lo dafa wax ne Allah Allah du zikkar. Man ma weddi loolu man. Léegi pare nga pour layal.
Pare nga léegi, Nasir.
Ci Maodo bii laay débat wu ma ci docteur loolu mu wax. Ci Maodo bidaa bii laay débat.
Man débat duma ci biddaa, duma naa ñëpp ci biddaa, waxa bi sëpp duma naa leen ci biddaa.
Docteur lu mu wax après ngeen débat yéen ñaar.
Fii laa fi yéegal. Yow wax naa la njëkk, yow laa njëkk a wax jëlal débat bi nga bañ. Ma woo fi
Non, am kay sànq ñëw naa laajal Mouhamad, ñëw naa fii ba ne Khalil Rahman bu paree maag moom ñu débat.
Xaara. Dama ne Taha Sarr woo naa ko fii nga après Taha Sarr ma ne la jëlal combat bi nga ne booba wóolu woo sa bopp.
Man ci bidaa laay débat
Bàyyil Taha, bàyyil Taha. Bàyyil Taha.
Waaw, léegi jël naa ko léegi.
Sama xarit boobu Taha ku baax la ndeysaan.
Bàyyil Taha.
Taha.
Bàyyil Taha.
Waaw, Xalil looy daw? Xalil daa woo daw de, daa woo daw de.
Non, déedéet, dawuma de,
yii nga doon wax nii, maanaam lënt yii nga doon wax nii moom laa bëgg a dindi.
Biddaa li ma fi wax lépp leer na. Yow soo bëggee commentaire, mais du ma débat chaque jour ci benn thème. Man dama am thème yu bëri, dama ne.
Waa.
La Allah Allah dama
Non, waxuma tey de, waxuma tey sax, man waxuma tey sax, beneen yoon sax nga ñëw ñu débat ci bidaa. Waxuma tey, tey moom xam
Naa si dëgg, naa si dëgg la, naa si yaa ma wax tey am nga jot ci guddi gi. Soo ñëwee jëlal Allah Allah bi, yaa neen am nga jot kay, looy daw yow? Yow kay ne yaay daw fi ne.
Non, léegi man bidaa laay jël, bidaa Allah Allah ji da ci dugg rek, mën na cee dugg di.
Pare naa, non, boobu rek la ñuy yem kay. Xam nga ko fii tey ci alxuraan, jamxul xuraan lañ doon waxtaan. Yow léegi jëlal Allah Allah bu la neexee ñu.
Waaw, baax na comme waaw, daw nga, garaawul, daw nga yow kay ndagade gaa yi ngay jàpp di napp rek.
Mënuma chaque jour may débat ci bidaa nag.
Da ngay nappe dong.
Ah waaw, baax na.
Ah, da ngay nappe ndagade.
Waaw Mouhamed, bismillah, commentaire.
Waaw, bàyyi gaa yi commenté, après ma commenté.
Bu yàggoon tuuti ma tegal leen mike de. Léegi Xalil Rahman, téere bi waa ji ubbi ngir Yàlla tijji.
Ala baay, ala baay ñas, ala ala baay. Daal boobu noonu yaayow ma ko 2000 de.
Yéen a ngi ruube sëñ ba Mouhamed de ba bismillah tey gaa.
Non, naa si lay provoqué, mais naa si afrika la du débat bu moom de xoolal day noppee, waaye bu kenn dëggalee boppam ni koy aca mu ne non damaa jàpp rek.
Daa xam ne damaa sonn fi mu ne nii te ñëw ma fi di débaataat ci biddaa parce que moom dalay bàyyi ba nga wax li
Man nee naa la xam naa ne da ngaa sonn, mais nga jàpp ko nga ne suba wala ginnaaw suba. Yow waxal suba wala ginnaaw suba rek nga ñëw ñu débat ci bidaa yii nga indi, yii nga indi.
Léegi nañ ko jàpp biddaa biddaa Dama lay indil yeneen yu bees nag fi mu ne te ba ay duma lay indi.
Non, Allah sëriñ Xalil Rahman, Allah Allah Baay Ñas.
Xam nga bii da ngeen koy weddi Bii da ngeen koy weddi. Ibnu Taymiya ci boppam Ibnu Taymiya weddi na loolu.
Allah Allah Baay ba ñu réeree yaa ñu gindi duñu xam-xam ba ñu màndi. Iblis mënta fexe ba kenn du ne ñas.
Déggoo ma xanaa Ibnu Taymiya ak ñëpp Indil ku la neex, yow indil koo xalaat rek indi ko.
Dama ne Ibnu Taymiya weddi na Allah Allah.
Nappaate rek ngeen fi nekkee.
Léegi damay duma waate man léegi ci Allah Allah bu dee nangu woo jël boobu.
Waa Léegi man Waa léegi man ma débat ma ci loolu, man léegi ci bidaa laay dem parce que bidaa nga fi lëntal, yow lëntaloo loolu di loolu lëntaloo ko, bidaa nga fi lëntal.
mën naa laa may beneen version. Léegi samedi ma ñëw, samedi ñu jàpp bidaa bi, may naa la ko, man moom dama baax, mayonnaise laa.
Nasir, Nasir.
Samedi waaw, baax na waaw. E kon Mouhamad jàpp ko samedi.
Nasir, ban heure?
Waaw.
Ban heure?
Bi baax na, heure bi avant may dem daayira rek.
Ibra, ban heure lay arrangé?
Heure bi ma doon waxtaan ak
Suba gi.
Heure bi waaw kon.
Kon samedi
Incha Allah.
Jour boobu de boo demee daayira ba du neex moom.
Deux midi Sénégal.
Download Duolingo, the number one language learning app.
Midi Sénégal.
Midi Sénégal.
Samedi midi Sénégal wala midi Sénégal waaw.
Waaw, léegi buñ defee samedi bi, dimanche bi nang nga ñu Allah Allah wala da ngaa ragal Allah Allah bi.
Mouhamed Lu ko ci dal ba muy tere liggéey.
Landed యాప్తో గంటల్లో కాదు
Mohamed Ba.
Tey ay
Samedi midi Sénégal, n'est-ce pas?
Déggoo bu ñuy wax bidaa nga waxaale Allah Allah bi nga waxaale ko. Quoi?
Loolu lépp mënuñ ko dugal ca
Mouhamad Ba xanaa kii nga teg nu tuddati kiriku nga teg wala kële.
Ah, xam-xam kenn du ko
Tom et Jerry, Tom et Jerry.
Ah.
Salaamaaleykum, maa ngi
Waaw, la ikra fi ilmi de, la ikra fi ilmi.
Est-ce que mën nga ci invité Alkaati? Dama alkaati Mohamed.
Léegi Seydi Ali, Seydi Ali, Seydi Ali, Seydi Ali, Seydi Ali, bismillah Seydi Ali.
Waaw, yow kii def ko par minute waaye man bëgg naa commentaire.
Alkaati.
Seydi Ali.
Salaamaaleykum. Mouhamed, maa ngi
Bismillah, waaleykum salaam.
Ku wàccee Mohamed Ba ñu ziar ba.
Maa ngi ziar Khalil Rahman ak ñi ci panel bi yëpp, Seyd Jabel Keita, Salaam Serigne Salim, maa ngi ziar zikar si neex na lool.
Kan moo ma wàccee?
Noppil, maa la wàccee, noppil.
Waaw, yow wasi yow yebaate woo.
Waxul dëgg, waxul dëgg, du modérateur, xamu ko wàcce waaye waxul dëgg, du modérateur, nekkul modérateur bay wàcce waate. Seydi Ali, bismillah, waxul lu am de ndax nekkul modérateur.
Waa léegi ndax waaw ba bismillah.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ñi ñu ngi ruube de. Mohamed Ba du seen morom ba ngeen koy tëj.
Àggali, àggali, àggali.
Bismillah, bismillah.
Mohamed Ba moo war a njëkk ko commentaire ndax moo doon animé débat bi au début.
Maanaam Yàlla baax na, Yàlla baax na. Léegi man dafa am ñaari kii yu ma bëggoon wax avant waa ji dem. Léegi wac sànq ba léegi yaa ngi may ut, faalewu ma la pour bañ ngeen naan damay dagg sante. Tàmm nga fu may waxee nga ne ma noppil, te même instant la naa seet nga bàyyi ko mu wax. Soo déggee lu ñaaw ci man, yaa ko sàkku ci man, avertir naa la ko. Léegi waa ji moom téere bi mu sukkandiku ci boppam laa wax, ci même deuxième page bi mu sukkandiku wala ci même première page bi mu sukkandiku, dafa am benn wax bu fa waa ji wax muy waxu yéefiir, ndax loolu la ñu takfiiree chiites yi, mooy waxu saxaaba yi, ñeenti xulafaa yi, seen kàddu ak alquran ñoo tolloo. Waxu doomi aadama ak waxi Yàlla ñoo tolloo ci kaw jullit bi. Loolu muy waxu yéefiir. Waa ji laaj naa ko ndax d'accord na ci wax wala d'accord ci. Beneen bi ci des, waa ji dafa wax ni maanaam borom téere bi ci boppam, Zuhri bi muy wax ni mooy sharaxa téere bi Muslim, dafa wax ni li yenentu wax ni aleykum bi sunnati, topp leen sama sunna ak sunna xalifa yi. Dafa ne sa xalifa yooyu bu ñu jëlee décision, yaa ni bu fekkee am na kenn ci xalifa yi ku jël décision, beneen saxaaba ak ku mu munta doon, sawaun kaana, moo xam yemoo na kooku nekk ci ñeent ñi wala beneen saxaaba ordinaire boo xam ne bokkul ci ñeent ñooñu, di la saxaaba ordinaire amul, waaye même bu ko beneen saxaaba contre, loolu taxutut ñu naan kooku waxam dafay nekk xujja par la force. Kon kii moom ni mu déggee moom téere bi muy sukkandikoo dafa uuteeg moom ni mu firee aleykum bi sunnati, ndax kii li mu wax ci aleykum bi sunnati, loolu pour mu nekk xujja, waxu saxaaba nga xam ne kenn sañ koo weddi, fokk ñeenti saxaaba yépp dëppoo ci masala boobu. Bu ñeenti saxaaba yi xasee ba dëppoo ci masala boobu, loolu dafay nekk comme aayab alquran wala comme waxu yonent bi. Mais fii ak ñoom ñeenti dëppoowuñu rek, waxam dootul nekk aleykum bi sunnati. Su boobaa waxu kenn ci gaay rek la. Léegi moom comme li mu doon sukkandikoo aleykum bi sunnati, kii az-Zuhri mi bi muy sharh hadis bi muy sharh Muslim dafa weddi moom li mu doon wax ci aleykum bi sunnati. Ñaareel bi li ñu takfiiree chi ay kon ndeke mu ngi ci seen téere ñoom, ndax dafa wax ni xulafaa yi bu ñu dëppawee ci mbir, loolu moom ak alquran ñooy tolloo doole. Loolu nag naase bu fekkee noonu la, bëgg naa nga ñëw nga ne ci sa tontu incha allah rabbi. Ma bañ a guddal trop, amoon naa yeneen kii waaye damay xaar ba waaj ci boppam ñëw ma tijji téere bi incha allah. Am na juróom benn point yu ma ci noté yoo xam ne bëgg naa mu expliquer ma ko incha allah.
Rëy na de.
Voilà, léegi léegi man bëggoon naa cee bëggoon naa cee leeral tuuti rek, xam naa du gudd noonu.
Waxi Yàlla moo waxi saxaaba yam.
Li ci njëkk mooy waa déglul, non waxuma ci loolu ba Muhammad moo ko wax, kee waxu ko, loolu bokkul ci débat bi, moom moo ko indi fii. Léegi maanaam li may njëkk a wax mooy Abu Aysa la xawma, moom ni mu maanaam ni mu jëlee débat bi xëy na moom mooy problème bi. Maanaam kenn du ñëw ni nañ débat, dama lay indil saxaaba sàngam sos na nangam, sos na nangam, yow weddil. Loolu du débat, waaye débat bi mooy da ngay ñëw daan ne ndax bidaa bu rafet am na ci diine, maanaam dees na ko nangu ci diine wala dees ko nangu, ndax nekkul ni xawlu saxaaba nekkul ni saa su ne lay doon xujja. Loolu mooy erreur bi nga xam ne Xalilu Rahman def na ko. Xawlu saxaaba daa am yuy daje pour mu nekk xujja, bokk na ci yooya mooy loola kenn inkaaru ko ci beneen saxaaba, wala ñoom ñëpp mu wér ne ñoom ñëpp dëppoo nañu ci wax, comme ni ko Muhammad ba waxee nii nga xam si ni saxaaba yëpp ci dëppoo, loolu moom bu boobaa day nekk xujja. Waaye boo xoolee yi nga xam si ni moom la Xalilu Rahman di indi, yenn yi du bidaa, yenn yi du bidaa, yenn yi du xujja. Non déglu, non yow wax nga sa temps ba pare, man maay commentaire, yow commentaire nga li ngay commentaire ba pare. Voilà, léegi non saxaaba yi bu ñu dëppoowee loolu xujja la, loolu xujja la, bu saxaaba yëpp dëppoowee xujja la. Léegi li nga xam si ni moom la indi ci Muawiya, loola daanaka da caa wuuteeg mbooleem saxaaba yi, maanaam da loolu daf ci wuuteeg moom Muawiya, daf ci wuuteeg mbooleem saxaaba yi, daf cee wuuteeg ñoom. Kon loolu munta nekk xujja. Beneen bi mooy donte nag loolu nag nettali nañ ko ci ñu fasantikoo, nettali nañ ko ci Ziyad, nettali nañ ko ci Marwan, Donte boroom xam-xam yi li nga xam ne moom lañ wéral nag mooy dëgg-dëgg loola Muawiya moo ko sos, mooy riwaaya Saïd ibn Musayyib boobee. Waaye nag Abdullahi Ibni Abbas dafa inkaar loola. Kazalika sax mën nga ni Abu Saïd, donte Abu Saïd leneen la inkaar, waaye loola mu inkaar sax boroom xam-xam yi dañoo wax ni même loola tamit Muawiya moo ko sosoon. Ba léegi boroom xam-xam yi dañ koo boole. Moo tax boo demee ci gàttare, boo demee ci al Istizkar bu Ibn Abdil Bar rahmatullahi taala alayhi, jàpp leen ni kon Muwatta bu Imaam Malik moom lay sarxa. Ba mu indee loola ba pare, ba mu indee wax jooja ba pare, dafa indi asar boo xamee si nii, naam, xaama xool ko tuuti, asaru Ibn Abbas bi mu indi woon, moom lay xool. Waaw kay, dafa wax ni, maanaam ci Muwatta kon dafa wax ni: wa xaddasana Yaxya ibn Saïd an Ibn Jurayj an Ata ibn Yasaar an Zubayr sa'ala Ibn Abbas wa kaana allazi baynahuma xasanan yowma izin. Maanaam jamono jooju ñi ngi neexoo, bu kenn commentaire, dégg ngeen ci loolu. Fa qaala laa tuzan, maanaam da ko laaj ci wàllu iiday ni, ci wàllu julli ki iid ak yooyu, nodd gi bokk, nodd gi, nodd azan bi. Mu ne ko déedéet, Kenn du ko noddal, kenn du ko taxawal, kenn du ca liqaam daal, kenn du ca nodd, kenn du ca.
Liir arab bi rek.
Nee na falama saa allazi baynahuma azan wa aqaama. Bi nga xam ne dem nañ ba ñu am ay kii, moom Zubayr ibnu Zubayr mu daal di nodd, daal di taxawal. Kon foofu dañuy gis ni Abdullah ibn Abbas moom di ngat na loolu, wax ni loola kenn du ko def. Marwan, loolu mi ngi ci al Istizkar. Mën naa laa jox kii bi wala jaru ko.
Jëfi Muawiya la dingat wala masala mi la wax ne lii kenn du ko def? Na daa wax ne li
Waaw, juzu saabi la nekk, juzu saabi la nekk. Maanaam jëf ji nga xam ne ni Muawiya jëf na ko, déglu rek, dama ne la jëf ji nga xam ne Muawiya jëf na ko laa la wax ne Abdullah ibnu Abbas di ngat na ko ca. Kon foofu ittifaaq amul. Te tey itam nettali wuñ ko keneen ci wala bokk ñeneen ñu ëpp.
li nga liir dana daa
Non, Ibnu Zubayr moo laaj Abdullah ibnu Abbas loola, maanaam noddal julli ayit ak julli, mu ne ko déedéet, loola kenn du ko def.
Waaw.
Kon Abdullah ibnu Abbas dafa wuuteeg ñoom.
Loolu xam nga
Abdullah ibnu Abbas dund na ci seen biir. Kon Abdullah ibnu Abbas xam na ni Muawiya day def loolu.
Waaye da ngay déglu. Daa mel ni daa am différence ci ñaar de.
Dafa weddi loolu. Ni ki noonu Marwaan tamit, li nga xam ne si ni moom la defoon, te Marwaan tamit li mu defoon. Waaw, non, yow débat wuñ, yow débat nga ba pare, ñun ñooy commentaire, pare nga, ñun ñooy commentaire.
Li nga wax laa la bëgg a wan ne Abdi Ibn Abbas di nga doon Muawiya, moom ci masala mi la wax ne kenn du ci noddu, kenn du ci kii, parce que yonent bi musu koo def, dégg nga, saxaaba yi, xulafaa yi musuñ koo def.
Waa léegi nag, léegi loolu la wax, ma ne la masala bu ñëwee, saxaaba gisee nen daa di sos dara, beneen saxaaba daa di diingat loolu day wane ni kon ittifaax amul seen diggante.
Ndax dañ koo laaj lii Muawiya def lan mooy
Maanaam saxaaba yi dëppoowuñ ci, saxaaba yi ñeneen ñi dañoo weddi loolu, wax ni loolu kenn waru koo def, Muawiya dong moom moo ko def. Kon Muawiya foofu dafa, maanaam dafa beru wëlis saxaaba yi, kon loolu kenn du ca topp. Loola waral kenn toppul Muawiya ci loolu. Gisoo kenn benn ngir boo xamee si ni, wala boog man xawma boog benn ngir boo xamee si ni day topp Muawiya ci loolu, waaye ngir yëpp li nga xam mooy julli ki it kenn du ko noddal, kenn du ko taxawal, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Kon foofu kii boobu du baax, maanaam dootul doon ci xujja ci suñ kaw. Waaw, loolu mënut a doon xujja. Bu fekkoon kañ la doon xujja mooy bu fekkoon ñun dañoo topp Muawiya ca loola, nga gis ñu ne it bu jotee ñuy noddu daan ni li Muawiya lañ ko jëlee, bu boobaa ñu wax ni ah, yéen kat da ngeen a fekk Muawiya mu daal di sos dara, yéen ñëw ngeen ñëw topp ca, te lii saxaaba yi dañ ci, yeneen saxaaba yi dañ ko cee di nga dugg na fii, génn na fii. Dégg nga, loolu beneen la. Beneen bi mooy Abu Hurayra bi ngay wax moom. Abu Hurayra loolu ijtihaadam la. Abu Hurayra dafa déggee ca xadis ba ni kon dañoo war a yokk li nga xam ne si ni moom mooy tooy tooy yi, ndax yonent bi saa sallam dafa ne takkaayu jullit dafa yegg foo xam ne si ni fa lañ Abu Hurayra
jàpp alxuraan bu ñëwee ne lan mooy ijtihaad? Ijtihaad mooy loo xam ne ni alxuraan da cee wax mu leer, yonent bi def ko, nga ñëw di ijtihaad leneen.
Yéen bàyyi leen texte yi ngeen foye. Non.
Dégluwaatal, non, dégluwaatal rek. Ay nas alquran ak yooyu yëpp kii la rek, dégluwaatal nas alquran.
Non. Nasir.
Moo ñëw.
Nasir. Nasir.
Loolu dëgg la.
Nasir. Nasir, da ngaa juum de. Nasir, Nasir, ijtihaad buñ koy wax mooy lu ñu gisul ci alquran, gisuñu ko ci xadiis.
Déet, yow yéen du ngeen déglu yéen.
Nga def sa ijtihaad su bopp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.